Mën na ko, mën na ko. Dañuy waxtaan ni ba mu yàgg di mu jooy. Dafa mën téléfilm. Barke Seydina Muhammad, du dëgg. Xeexu TikTok kese la. Waaye doomu jàmbur ji, fi ngeen ko teg, fi ngeen ko teg. Mbokki léegi, mbokki léegi, def leen ci très attention. Man de awma ay mbokk. Man sama yaay sama mbokk. Waaw, sama yaay sama mbokk de, ak sama famille. Famille moom, jabar, doom, kii sama mbokk. Bokkuma kenn. Doo bëgg am mbokk di. Man sama yaay bi ma koy tabaxal duus, ñuy jug pour yàq ma. Sama ni jarbaat, sama jarbaat man boo xamante ni man bi may juddu, man boobu judduwul, kooku la ñu jël teg ko mu dem filmer sama duusu yaay, ñu may tooñ di ma ñaawal. Te booba man maa ngi tabax sama chantier yaay. Bi tabax bi demee ba avancé et ba léegi jeexul, def na 2 ans ci ren, ba léegi sama kër yaay àggul, ndax doomu gor laa, du ma santaat nit di jël xalalam. Liggéey rek laay def. Te ku ne xam na ni salaire Espagne passé wul 1500 euros, 1200, 1300, 1400. Da nga cee mën a tabax ay immeuble. Xanaa doo lekk, xanaa doo naan, xanaa doo tëdd. Boo dee as gor, lu bëri doo ko mën a eggali, lu bëri doo ko mën def. Yow kese nga, benn bant nga, bëgg lekk, bëgg naan, bëgg puub, bëgg sol sa yére, bëgg sañse, ba noppi bëgg tabax kër. Mais kenn moo mën loolu. Xanaa ngay chantage, xanaa ngay yàq nit di ci yaakaar bii. Mais alal joobi du lew de. Barki alxuraanu karim, man masuma kaa nangoo jël. Ku ma may nag ma jël, ku ma may moom damay jël, ku ma may moom ma jël moom, waaye du ma ci nangu defal sale boulot. Moo tax keroog bi ma Jessica proposé 500 000 ne ma tafal ma rox su nga saaga ko ay ndey, dama ne ko bi ma koy taf di ko saaga ay ndey, loo neex dong laa toppoon, waaye mosuma bëgg loolu. Boo ma doon fay ay millions wala yàqal jëmm ji. Li ma jot a def loo kay moom lay réccu. Taf yaay Roqee Fall, su ma tafee midi, Adamo tamit da koy yabal jox ko photo mu taf. Bu Adamo tafee, mu jox Aboubacar Saxuur mu taf.
Aboubacar moom dof na, day saaga léegi.
Jessica moo lekk yaayu Roxu ba mu dem alaxira. Xanaa xam nga Roqee Fall, yaayam ak papam rawante wuñ 2 jours. Kii dafa dee tey, kii dee si ëllëg si. Même bi mu deewee, Jessica dafa continuer excité wu naan am nañu ndam, yaay Roqee Fall dee na rek. Sama fit bi naan tëf tëf, ma ne allahu akbar, lii de bu doon sama yaay la man duma ko nangu. Lii de bu doon sama yaay la man ba ñëw mu woon nit nii. Man TikTok bi dañuy foo rek di def fair play buzz yooyu, mais mu ni ma naa ko saaga waat nday, ndax Adamo ma ngay saaga yaayu Roxu, naa ñaa man tamit naa ñëw saaga. Man ko duma ko def, ma bàyyi bàyyi naaru. Bu leen fàtte ni moom ak Cheikh Ahmed Cissé am na fu ñu jaaroon. Dem leen YouTube wala ngeen tàppe Google. Naaru benn cagala bu doon cagatu nii rek, di cagatu quoi, di jaay boppam, comprendre. Ahmed Cissé invité ko këram, borom àndalaa buri, borom koy bu tuuti bi, invité naaru këram, katt naaru ba noppi. Barki salatul fatiha, télévision laa seetaan loolu, télé laa ko seetaanee, télé. Te xanaa xamu leen naaru dafa am mythomane. Xam ngeen mythomane? Ngay duul dem ba say duul dalay jaral nga ciy waat, waaye lu dëgg du yàgg. Lu mu yàgg-yàgg, lii dëgg gi dina feeñ. Do bu feeñee di ngeen ni soo ko borom Barcelone kullu waxkat moo ci wax su dëgg. Góoma ko de. Retrouver sa vie normale. Lii du sa vie.
Kale la doon jox kii Bandaraabe.
Lii nga yow.
Daf ma bloqué.
Soo bëgg lii.
Oui, Bandaraabe salve.
Roxee Fall demul ci say kër mbokk. Looy wut ci kër mbokkam? Looy wut yow? Maanaam képp koo xamante ni yor nga ci moom, xanaa xamoo man maa ngi ay arme yu garaaw ci jóor jéey mii te génnewuma ko ay ati at. Am na jigéen ñu ma àndal ba bàyyante ak ñoom, barki Seydunaa Muhammad, maa ngi ci ñoom loo xamante ni bu ma ko tegoon fii dañuy xaru ñoom. Chaque jour may live man, nit dugg saaga man nday. Man soo ko borom Barcelone, kuy siw maa la njëkk siw. Man am na loo xam dama koy téye nii xool Ma xool sama diggante ak sama borom, barki Seydina Mohamed, du ma ko def. Am na loo xamante ni boo ci nekkee doo am jàmm de, mon frère, doo am jàmm de. Kali, billahi wallahi taala, maanaam famille lëmm nga tasaare leen, rabaase leen ba ñëpp dal suuf, ñëpp di julli, di la ñaan, di la ko sànni. Yàlla na la jig, Yàlla na la jig. Sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey moo la koy wax. Soo waxee da nga naan soko ñoo bokk yaraax, bëgguma jot ak yow, mais dëgg laay wax nii, saagawu ma la, dépassé wu ma la, mais da nga war a génn ci la nga ne, da nga war a bàyyi li ngay def. Arrêté jot na nag, billahi da nga war a arrêté. Yow Adamo mi fàttoon nit ñi, arrêté na. Kali, 8 heures ci ngoon ba 9 heures ci suba, ay mbokk sénégalais jàmbur di la woo ci lu bon kese, di la ko jox, nga koy dóor, di bàkk, di fëkk dënn, maa fi ne. Non, non, Yàllaa fi ne, nekkoo fi. Barki Seydina Mohamed, lii ma lay wax nii, jàppee ko conseil.
Mën a def.
Gis naa taxaw. Man responsable la, man soutien de famille la. Bu ñu toogee naan ay sama raq nee na sama raq mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam, te li ci war lépp man maa ngi koy def. Bi affaire yi taxawee, li ci war lépp man mii man maa ko def. Avocat bi nga xamante ne moom moo fa dem, man mii maa ko jël ci sama ñaq laa ko fayee. Kon dama bëgg ngeen toog te ngeen dal. Fii cagnotte amu fi.
Waaw.
Fii amuñu cagnotte, amuñu ndimbal.
Yow sa yaay dafa, sa maam dafa jurul sax doom ju ñuy kañotal nag. Tubaar kàlla sama almaan bi mën mokkal maîtriser.
Waxuñu kenn dañoo am ay jamais de la vie ñun Fall la.
Nekkoo Allemagne di compter potu lampe yi naan 1 plus 1 égale 2. Déedéet. Travail, s'occuper des enfants, dodo na. Waaw, mu ngi noonu.
Sant ñu nekk ñu ay yalwaan kat, ñun duñ tàllal ay loxo di yalwaan. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, buñ doon dee sax dañuy dee ak suñu ngor. Kon nag ku joxe sa xaalis feneen, yow yaa ko fa joxe. Rox su amul cagnotte, Rox su waxul kenn dimbali ko, Rox su soxlawul kenn dimbali ko. Man duma nekk Europe fii 14 ans di liggéey, di am ay problème, di manjant naan ay ku may dimbaleek. Yéen xam ngeen ma, loolu du man. Moo tax ma ne naa génn leeral pour ngeen teel a comprendre. Ok, mbokk yi yéeg nag ci panel yi nii di wax mel ni ay seko, man yooyu mbokk xawma leen vraiment. Waa yooyu mbokk xawma leen.
Mbokk tey suñu mbokk faram.
Reconnaître ma leen.
Ok.
Te xawma fan lañ nekkee samay mbokk. Waa xawma fan lañ nekkee samay mbokk. Am naa démb ku ma siy dégg mu naan xawma ñun dañ koo bàyyi. Man samay mbokk man bàyyi wuñ ma de. Sama mag yi ma bokkal ndey ak baay ak ñi ma bokkal bàyyi wuñ ma. Maa ngi dégganteeg ñoom, jotew ma ak ñoom, aw ma ak ñoom benn problème. Waaw, am na ci nag ñoo xam ne doon nañ ma woo di ma ñaan ay lal ak armoire pour ma jëndal leen ay meuble. Xëy na li ma leen jëndalul meuble parce que kooku noonu ma dégg mu toog di wax noonu, di waxe xol noonu, di waxe pancréas. Waa kay dane woon naa ko jëndal chambre à coucher. Ma ne ko demal nga liggéey nga jëndal ko sa bopp, parce que man liggéey laa gëm.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Keneen tamit ki dugg naan xaw ma nan saalixaat LR naan ñun waxuñu ko. Wax dëgg Yàlla nag, soxna si, bi ma ñëwee Europe fii fi laa la fekk. Nee nga boo fekkee sama mag nga tamit. Ah, bi ma ñëwee Europe woowoo ma, newoo ma kaay ma dimbali la fii, kaay ma héberger la kaay. Wax dëgg Yàlla, te bañ demee tamit yow yaa lijjanti sama numéro téléphone, yow yaa ma doon woo. Te bi nga may woo peut-être danga ma bëggoon a xamal dara, munoo maa xamal dara. Mujj gi nga jékki saa yi nga ne da nga nekk LR, nga seen ma ci LR bi ngay naaw fu nekk ne pour ma dugg. Ma ne la dugg naa ba pare, nga ne man Samba àlla la, lan moo tax may dugge feneen LR? Nee nga soi-disant grande sœur bu nekk France. Ah, boo defee 20 ans ci Europe bi wala 25 ans, nga bëgg a dugg LR, bëgg a wuti xaalis ci man, bëgg man ma duggee ci yow, vraiment reconnaître ma la comme grande sœur. Parce que bi may nekk ci moment de difficile yi, ne woo ma kaay ma héberger la, waxoo ma comment tu vas, est-ce que Europe mu ngi noonu. Musuma ñëw sa kër, xaw ma foo dëkk ci France, te man damay ñëw France tout le temps vraiment.
Kon nag man boo nee sama mbokk nga, man xaw ma fan lañ bokke.
Mbokku tey duñu mbokk saram ndeyam. Yéen a toj seen cottu ndey. Yéen da ngeen lii day tax sax nit bañ askanam. Yàkkamti ngeen fu ñu yaal yaalee seen mbokk ba ngeen ñëw taxaw ubbi seen dëjëw ndey naan da ngeen di def pokoleeru. Fii amul mbokk, amul cottu ndeyam. Ku fi génn def déclaration ne sama mbokk la, yow la ñuy récupérer, toj sa cottu ndey ba ngay laax di jaay. Déggoo ma de. Mbokk tey du yéen, yéen a gi mbokk, yéen du ngeen saram kat leen seen ndey fële.
Man ak yow Wax dëgg Yàlla, parce que man aw ma sa numéro, jéem maa def ay recherche ma yow yaa ko fa joxe. Man responsable la, man soutien de famille la. Bu ñu toogee naan ay sama raq nee na sama raq mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam, te li ci war lépp man maa ngi koy def. Bi affaire yi taxawee, li ci war lépp man mii man maa ko def. Avocat bi nga xamante ne moom moo fa dem, man mii maa ko jël ci sama ñaq laa ko faye. Kon dama bëgg ngeen toog te ngeen dal. Fii cagnotte amu fi, fii amuñu cagnotte, amuñu ndimbal, waxuñu kenn dañoo am ay jamais de la vie. Ñun Faal lañ sant, ñu nekk ñu ay yalwaankat, ñun duñ tàllal ay loxo di yalwaan. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, buñ doon dee sax dañuy dee ak suñu ngor. Kon nag ku joxe sa xaalis feneen, yow yaa ko fa joxe. Rox amul cagnotte, Rox waxul kenn dimbali ko, Rox soxlawul kenn dimbali ko. Man duma nekk Europe fii 14 ans di liggéey, di am ay problème, di manjant naan ay ku may dimbaleek. Yéen xam ngeen ma, loolu du man. Moo tax ma ne naa génn leeral pour ngeen teel a comprendre. Ok, mbokk yi yéeg nag ci panel yi nii di wax mel ni ay seku, man yooyu mbokk xawma leen vraiment. Waa yooyu mbokk xawma leen, reconnaître ma leen, te xawma fan lañ nekkee samay mbokk. Waa xawma fan lañ nekkee samay mbokk. Am naa démb ku ma siy dégg mu naan xawma ñun dañ koo bàyyi. Man samay mbokk man bàyyi wuñ ma de. Sama mag yi ma bokkal ndey ak baay ak ñi ma bokkal bàyyi wuñ ma. Maa ngi dégganteeg ñoom, jotew ma ak ñoom, aw ma ak ñoom benn problème. Waaw, am na ci nag ñoo xam ne doon nañ ma woo di ma ñaan ay lal ak armoire pour ma jëndal leen ay meuble. Xëy na li ma leen jëndalul meuble parce que kooku noonu ma dégg mu toog di wax noonu, di waxe xol noonu, di waxe pancréas. Waa kay dane woon naa ko jëndal chambre à coucher. Ma ne ko demal nga liggéey nga jëndal ko sa bopp, parce que man liggéey laa gëm, wax dëgg Yàlla. Keneen tamit ki dugg naan xaw ma nan saalixaat elleer naan ñun waxuñu ko. Wax dëgg Yàlla nag, soxna si, bi ma ñëwee Europe fii fi laa la fekk. Nee nga boo fekkee sama mag nga tamit. Ah, bi ma ñëwee Europe woowoo ma, newoo ma kaay ma dimbali la fii, kaay ma héberger la kaay. Wax dëgg Yàlla, te bañ demee tamit yow yaa lijjanti sama numéro téléphone, yow yaa ma doon woo. Te bi nga may woo peut-être danga ma bëggoon a xamal dara, munoo maa xamal dara. Mujj gi nga jékki saa yi nga ne da nga nekk LR, nga seen ma ci LR bi ngay naaw fu nekk ne pour ma dugg. Ma ne la dugg naa ba pare, nga ne man Samba àllar laa, lan moo tax may dugge feneen LR? Nee nga soi-disant grande sœur bu nekk France. Ah, boo defee 20 ans ci Europe bi wala 25 ans, nga bëgg a dugg LR, bëgg a wuti xaalis ci man, bëgg man ma duggee ci yow, vraiment reconnaître ma la comme grande sœur, parce que bi may nekk ci moment de difficile yi, newoo ma kaay ma héberger la, waxoo ma comment tu vas, est-ce que Europe mu ngi noonu, musuma ñëw sa kër.
Waaw, borom Kan la ci ku nekk LR?
foo dëkk ci France te man.
Kan la ci di kii damay waaye tega sa ndey de.
May ñëw France tout le temps vraiment. Kon nag man boo nee sama
Magam la.
Ah yow.
Magam la.
Ah, magam la. Est-ce que magam la?
Waaw, magam la, mi ngi France waaye amuñ ko. Bi mu ñëwee dimbaliw ko, moom moo def, moom moo.
Ba pare muy taxaw di Pokoleeru naan day jéem a kii di expliquer.
def affaire.
Yow sa rakk war ngaa toog fu ñu koy yàqee. Cousine, cousine, un soi-disant cousine. Yow mérito woo sax, yow baaxoo. T'es pas bien, t'es pas gentil comme famille. Bugguma am mbokk bu mel ni yow. Yow rek soxlawu la. Une cousine, une soi-disant cousine, xaw ma lan nga mën a ñëw taxaw pour taxaw fu ñu koy yàqee. Saram ndeyu mbokk tey.
Gis nga lii Ah lalal lii noonu noonu daje la.
Mbokk tey du mbokk Saram ndeyam. Mbokk tey yéen a bon.
Lii ennemi Ennemi yu daje la.
Yéen ay imbécile, yéen ay salopard. May ma tuuti. Yéen mbokk tey yéen a bon. Billaay yéen a bon. Du ngeen ay nit, yéen ay doomu xaraam.
Pire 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 mbokk tey. Doy na rek, doy na rek. Ñëwal Medina.
Xam nga lii, xam ay ennemis yu daje, ay noon yu daje la. Waaw, comme gétt rek. Xam nga comme ni ñuy sàmmee nag ci gétt gi ni mu dee mel. Ku xam fi ñuy sàmmee dëgg di nga xam li ma wax. Wala mag yi wala mère yi, paa yi xam nañ kàddu bi ma wax noonu, noonu lañ mel. Waaye Yàlla dina leen weer ñoom ñëpp benn par benn. Man maa la wax lii. Ndax Rox melul noonu maan. Rox yorul xol bu bon. Soo ko xoolee sax di nga xam loolu ci moom, ci jëmmam bi. Day ruube rek, ñëppay ruube. Day reetaan, man daf day génne suma stress. Ndax yore fii doom Europe ba ñu mag dafa metti. Ak liggéey boole ci leneen ak leneen ak leneen, famille bi. Waaye man ci affaire am dama ci jàng bu baax léegi. Man affaire yi famille nii sax, xanaa ñu ma bokkal ndey ak baay, ñi ci des ñëpp I don't care. Lii affaire yi soxor la maan. Seetal doomu aadama nga war koo def lii, lii def lii baaxul. Sooy plan sax da nga war a wax plan bu rafet. Waaye plan bu ba pare ñoom ñëpp ñu bokk nag def ko. Ay jigéen moo tax du ma ànd ak jigéen. Samay doom rek, aw ma xarit bu jigéen lalal. Jigéen du dugg suma kër, ndax soo amee jëkkër sax ñoo jël sa jëkkër. Ay
Xaw ma cousine, xaw ma cousin. Sarab boo deful ndànk dañ lay récupérer, teg la fii, woo xale yi ñëw cott cottee la ba ngay laax di jaay nga saf sàpp ci internet bi. Ñun ñoo la gën a sàkk xeex de. Maam ay saagkat spécial ñu lay cott cottee ñëw teg ko fii, xale yi dina yaal yaalee comme jinjeeru takk. Ñun ñoo la gën a réew. Nga naan famille, xaar ba xale yi récupérer la, di nga xam ne lépp dëgg la.
Lii daal Yàlla na si Yàlla def jàmm rek si fin bi. Man daal loolu lay ñaan Yàlla. Yàlla na si Yàlla def fin rek. Ku def lu dul yoon rek, Yàlla na la ko Yàlla woon. Waaw, lalal, man maa ngi dem sooy def live.
Kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa.
Lalal.
Kontaan naa. Lii famille tey saram ndey li famille tey nañ déglu lii te
Taxawee li ci war lépp, man mii man maa ko def. Avocat bi nga xamante ne moom moo fa dem, man mii maa ko jël ci sama ñaq laa ko faye. Kon dama bëgg ngeen toog te ngeen dal. Fii cagnotte amu fi, fii amuñu cagnotte, amuñu ndimbal, waxuñu kenn dañoo am ay jamais de la vie. Ñun Faal lañ sant, ñu nekk ñu ay yalwaan kat, ñun duñ tàllal ay loxo di yalwaan. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, buñ doon dee sax dañuy dee ak suñu ngor. Kon nag ku joxe sa xaalis feneen, yow yaa ko fa joxe. Rox amul cagnotte, Rox waxul kenn dimbali ko, Rox soxlawul kenn dimbali ko. Man duma nekk Europe fii 14 ans di liggéey, di am ay problème, di manjant naan ay ku may dimbaleek. Yéen xam ngeen ma, loolu du man. Moo tax ma ne naa génn leeral pour ngeen teel a comprendre. Ok, mbokk yi yéeg nag ci panel yi nii di wax mel ni ay seku, man yooyu mbokk xawma leen vraiment. Waa yooyu mbokk xawma leen, reconnaître ma leen, te xawma fan lañ nekkee samay mbokk. Waa xawma fan lañ nekkee samay mbokk. Am naa démb ku ma siy dégg mu naan xawma ñun dañ koo bàyyi. Man samay mbokk man bàyyi wuñ ma de. Sama mag yi ma bokkal ndey ak baay ak ñi ma bokkal bàyyi wuñ ma. Maa ngi dégganteeg ñoom, jotew ma ak ñoom, aw ma ak ñoom benn problème. Waaw, am na ci nag ñoo xam ne doon nañ ma woo di ma ñaan ay lal ak armoire pour ma jëndal leen ay meuble. Xëy na li ma leen jëndalul meuble parce que kooku Mu toog di wax noonu, di waxe xol noonu, di waxe pancréas.
Démb ci guddi.
Waa kay dana woon naa ko jëndal chambre à coucher. Ma ne ko demal nga liggéey nga jëndal ko sa bopp, parce que man liggéey laa gëm, wax dëgg Yàlla. Keneen tamit ki dugg naan xaw ma nan saalixaat elleer naan ñun waxuñu ko. Wax dëgg Yàlla nag, soxna si, bi ma ñëwee Europe fii fi laa la fekk. Nee nga boo fekkee sama mag nga tamit. Ah, bi ma ñëwee Europe woowoo ma, newoo ma kaay ma dimbali la fii, kaay ma héberger la kaay. Wax dëgg Yàlla, te bañ demee tamit yow yaa lijjanti sama numéro téléphone, yow yaa ma doon woo. Te bi nga may woo peut-être danga ma bëggoon a xamal dara, munoo maa xamal dara. Mujj gi nga jékki saa yi nga ne da nga nekk LR, nga seen ma ci LR bi ngay naaw fu nekk ne pour ma dugg. Ma ne la dugg naa ba pare, nga ne man Samba àllar laa, lan moo tax may dugge feneen LR? Nee nga soi-disant grande sœur bu nekk France. Ah, boo defee 20 ans ci Europe bi wala 25 ans, nga bëgg a dugg LR, bëgg a wute xaalis ci man, bëgg man ma duggee ci yow, vraiment Reconnaître ma la comme grande sœur, parce que bi may nekk ci moment de Kon nag man boo nee sama mbokk nga, man xaw ma fan lañ bokke man ak yow, wax dëgg Yàlla, parce que man aw ma sa numéro, jéemu maa def ay recherche pour woo la. Chaque jour ma ñëw France te musuma la woo ne la kaay, est-ce que.
Ok, dagg bi kan moo ko dagg, s'il te plaît? Kii Sénégal Actu, ban compte moo ko dagg? Tegal live Awoush bi, dagg bi participer naa la ko. Elle a tout avoué. Ok, kan moo we love you Roch? Non, dafay gën a leer. Dis-moi, da nga ko dugal di Sénégal Actu, ban compte moo ko dugal? Parce que man live bi moom du ma ko mën a gis nii, parce que sama compte moom laay live. Da nga may wax turu compte bi rek, da nga may bindal turu compte bi ko dugal rek, turu compte bi dugal dagg-dagg bi. Queen Barbie. Ok, attends, je cherche. Ok, Queen Barbie, may leen ma une minute.
Man responsable la.
Ok, may leen ma, ok, une minute. Queen Barbie, tapote leen. Ana Queen Barbie? Ana?
Am na lu ma la yónnee WhatsApp léegi, gis nga ko? Aboubacar, yaa may dégg?
Ah waaw.
Am na lu ma la yónnee WhatsApp léegi, xool ko.
Mais yoon ajouté ma foofu noonu ma la kii woon sànq.
Ajouté naa la snap ba pare. Am na lu ma la yónnee léegi WhatsApp. Gis nga avocat bi nii? Gis nga ko? Kii am na luñ ko jox moom tamit, ci ñun la bokk te mu ngi ci seen biir. Ñii dañ leen wër ndomb, nee naa leen xeex bi du ñi dañoo dof barki Alxuraan.
Awus doo nit de.
Ñu mu xolal wax ju bëri la ñu mënee te xamuñu ne seen ay propre avocat sax kenn ki ñun la bokk.
Kii nee na kan famille kan nga bëgg a wax? Famille rakku Rox bi nga bëgg a wax wala Alicia? Koy laajte ndax kan moo ci innocent?
Gis nga Aboubacar, sànq am na benn page bu tudd Princesse Ndiaye. Am na sànq Rox ba mu traumatisé ba yeewu 3 heures du matin, xaw ma 4 heures du matin di live. Am na lu mu wax lu am importance ci Sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel. Loolu day duul. Mu ne jël na ñetti avocat. Ah, mu ne jël na ñetti avocat, avocat bu ci nekk bi muy dugg fay ne 200 000 day duul. Gis nga deuxième avocat bi, deuxième avocat moom dina xam li may wax, man xam naa li may wax, te loolu mun ci dara, mënu ci tus. Dama ko wër ndombo instant bi, xam nga luy wër ndombo, loolu laa ko def. Kii day fontu. Gis nga li ma la yónnee WhatsApp, est-ce que gis nga photo bi?
Non, man kay dama yéemu sax, man gis naa ko.
Xolal, man su ma neexee, xolal, tëj samay TikTok, Jessica tëj TikTokam, Naaru tëj TikTokam, Aboubacar tëj TikTokam, Kaliphone tëj TikTokam, Nabou Dash tëj TikTokam, ñëpp tëj seen TikTok, ñu lem suñuy dëbës dem tëddi. Xale bi li mu def dina ko layoo diggante mook yoon ba keroog muy dee. Rokoye xamul sax te gis nga sànq génn na di xas famille wam naan bokkuma ak ñii dara. Yow nan la sa famille di génnee ci internet Di la yedd nga naan bokkuma ak yéen dara.
Maam Ndiaye Savon.
Non, du bii de.
Savon dàqal ñëpp.
Attends.
Dégluwaat leen. Nee na lii dañ koo togg ba mu ñëw, ku ci dugg déglul ma ni ay ragal ngeen di wax.
Wuy ma, balaa may dee ñu naan Gagne Siri ku baax la. Gagne Siri bu baaxee na ko jaay procureur bi. Bu baaxee na ko jaay. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor. Aboubacar, xaaral rek. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor te ku ci dugg dinañ toj sa lëfal ndey.
Dañ ko togg ba mu ñor.
Moo leen ko
Dañ ko togg ba mu ñor.
Ba mu ñor.
Ñoom dañ ko togg ba mu ñor la ñu wax. Bu ñu pare bu yàgg.
Dañoo yore laa de fucking money, ñoo téye fépp.
Dégg ngeen,
Dañuy sonal waa Sénégal ba pare ñoo koy ci yow. Yow traumatisé bu ñu la. Lépp lu ñu lay Dañuy teg preuve ci kaw table bi.
Thiam Demba.
Barki Sëriñ Babacar Sy, amul lenn loo xamante ne dinañ la ko fenal te lu mu teg ci bëtu Sénégalais dinañ àtt.
Yéen a ngi dégg, dafa am fen yoo xam ne buñ leen ko fenalee te buñ ko tegee ci kaw.
Waaw,
Rema.
Aboubacar, déglu ma, ma wax la benn affaire. Ma ne ñoom instant bi dañoo focus ci naaru ba mu ëpp, barke alxuraan. Te naaru si dara, naaru yorul xaalis, naaru talu leen, naaru ñu ngi ci sëyam. Man maa tëgg lépp te dinaa toj seen cottu ndey fuñ ko dul yaakaaree. Gis nga gañsiri mi lu tuuti la ci affaire bi, lu tuuti. Naaru yëgul tinul. Man sekk si nga naar amul bañu kaw. Man maa toj lëfal ndeyu Rokhaya te mun ci dara. Dafay xam nga mos naa koo ne yow dinaa la def loo xamante ne doo ko fàtte ba keroog ngay dee. Xam nga gëmu ko woon, daf ko jàppee woon ay fo.
Gëmu ko woon.
Gëmu ko woon.
Yaa ko jàppaloo de.
Daf ma xamul.
See tëj ndeyam, porte ndeyam plainte du naaw.
Daf ma xamul moo tax muy moo tax mu may wax yenn yi.
Yow la.
Danga ma mës a gis mu wax ma dara ma tontu ko. Lan moo tax bërki démb ma taal sama vidéo tontu ko? Parce que xam naa ne bu ma defee sama vidéo 2 jours muusul. Barki Seydina Mohamed, muusul. Xam nga moom dafa yaakaaroon ne dañuy ñëw Allemagne, ñëw directly ci moom. Xamul ne amuñu sax jotam.
War a jouer li war a jouer li nga xamante ni mooy affaire mbëggeel.
Muusul. Aboubacar, déglu ma, ma wax la benn.
Dégluwaat leen. Nee na lii dañ koo togg ba mu ñëw, ku ci dugg déglul ma ni ay ragal ngeen di wax.
Wuy ma, balaa may dee ñu naan Gagne Siri ku baax la. Gagne Siri bu baaxee na ko jaay procureur bi. Bu baaxee na ko jaay. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor. Aboubacar, xaaral rek. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor te ku ci dugg dinañ toj sa lëfal ndey.
Yéen a ngi dégg, dafa am fen yoo xam ne buñ leen ko fenalee te buñ ko tegee ci kaw.
Waaw, Rema, Rema. Kii boobu nga dagg, xamoon nuñ koy def, da nga koy dugal sa page, ñëpp récupéré ko, dugalaat ko seen page yi, affaire bu ko viral.
Naa ko dugal.
Mu viral, mu mën a yegg fu mu war a yegg, ñu mën a sauver rak Rox bi nu mu gën a gaawee. Dugal ko sa page.
Le plus rapidement
Ngeen dem dugg ci page yu Rema, yéen ñëpp ngeen jëlaat ko, dugalaat ko seen page yéen.
Dégluwaat leen. Nee na lii dañ koo togg ba mu ñëw, ku ci dugg déglul ma ni ay ragal ngeen di wax.
Wuy ma, balaa may dee ñu naan Gagne Siri ku baax la. Gagne Siri bu baaxee na ko jaay procureur bi. Bu baaxee na ko jaay. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor. Aboubacar, xaaral rek. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor te ku ci dugg dinañ toj sa lëfal ndey.
Ñoom dañ ko togg ba mu ñor la ñu wax. Bu ñu pare bu yàgg.
Ñoo yore laa dafa ci bari, ñoo téye fépp.
Dégg ngeen, dégg ngeen.
Dañuy Waa Sénégal Yow traumatisé bu ñu la lépp lu ñu lay defal, dañuy teg preuve ci kaw table bi ci barki Sëriñ.
Sénégalais yéen a ngi dégg. Dagg leen foofu.
Non, son bi noonu la mel.
Am na lu ma la yónnee WhatsApp léegi, gis nga ko? Aboubacar, yaa may dégg?
Ah waaw.
Am na lu ma la yónnee WhatsApp léegi, xool ko. Am na lu ma
Dafa bëgg a dédouaner. Je suis comprendre nañ jeu bi ngeen di jouer de.
Loolu kese lañ ko ci wax de, loolu kese. Léegi nag moom pour mu dëggal boppam, wane na Waly wéy na ko pour mu indi ko ci internet bi. Daa dem ca Waly ba Waly yéegalu ko, yéeg Waly daal yéegalul kenn.
Kii ci man la nekk.
Moom nga xam ne bëggoon nañu yéegal ko.
Ah, ci man la.
Gis nga fi Pawlish Mbaye nekkoon ak Kaliphone di filmer ak ñoom kii nu mu tuddati Adamo, moom bëggoon na faa nekk taxaw ci kanam di filmer comme ñoom, parce que dafa bëgg kut kookul rek nekk influenceuse bu taxaw ci TikTok bi.
Ci man nga nekk ah.
Loolu yëpp amu si, mu dem toog ca kaw, mu ñëw nag mer taal live naan ah Paris ba daal ni mu waroon demee demeewu ko, commencé di diaboliser Wally naan ah man de xaw ma woon ne nii la ma nit ñi bëggee, maa ngi fa dem, gars yi topp ma naan ma Rox Rox di photo ak man daa xaw ma woon ne incha Allah non kii ak gëm bopp.
Bi muy jugee fi, non, loolu dañoo nekk fii.
Yéen sumay nandit, dama bëgg yéen ñépp ngeen doon nitu interest, doon ay nitu intérêt. Gis ngeen fan yi ngeen ma gisut, maa ngi toog di jàng. Su am xam-xam doon tax a jàng, Cheikh Ahmad du jàng. Bu mënal sa bopp, fajal say soxla rekk doon tax a ñàkk jàng, konoon duma jàng. Waaye doomu aadama saa su ne war na di yokk xam-xam. Te soo tukkee nekk ci réewu jàmbur, fexeel ba bokk ci boroom xam-xam ya. Te Amérique soxla bu neex waaye mën na ko fee am, waaye ñaar dara féetewut ko fi kaw: fexe fa am fi diplôme, fexe ba am ci passeport bi. High school diploma falaa tollu pour mën a dem ci university. Gis ngeen fan yi ma laay fut pare na.
Laay foofu. Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëw ci problème bi nga xam ne nag moo xew ci réew mi, te du problème mu politique nag, problème mu kaala boo xam ne dafa am ci dëkk bi. Gis nga yow naaru, yow duulkat bu mag nga, amul patriote nga, amul dara. Roxo la gën a nekk patriote. Affaire bi du ay affaire patriote ba tax nga def profil Ousmane Sonko, defe ne bu ñu jógee dañ naan Rox moo la tooñ. Yaa tooñ ñëpp, yaa tooñ. Yow naaru, fii nga nekkoon jàpp doomu Rox bi dikk di leen dëbb, jàpp ne da ngay rocc reewu doomu Rox yi. Yow naaru, fii nga taxaw laa la wax naan da ngay rocc cokk doomu Rox yi ci ay xale yu ndaw yoo xam ne xaw ma 12 ans la ñu am, xaw ma 10 ans la ñu am. Yow loolu nga def, nga defee ne du délit. Mais yow naaru, sa scénario bi nga tëgg ni baaxul. Nit ñi dañoo yeewu ba nga jot ci Rox, xamoon nooy jotee ci Rox, nga teg sa scénario. Moo naaru, xanaa koñ fii ban koñ moo fi amul caméra surveillance? Rox na yow naaru, nan la ñuy ñaxee sa ndey nga daal di amoo téléphone, amoo filmé woo, defoo dara, nga bàyyi ba coow la jeex, nga taal sa benn rideau daal di filmé, daal di yónnee duulkat ba ca caga ba ca Dubaay ne ko dañ doon taal sama kër. Yéen a mën a duul, yéen ñi dajaloo ñëpp jàpp Rox mii di wax ay duulkat ngeen. Ma ba ma jógee nag, ma dem ci ay mbokk Rox, yéen ay doomu xaj. Dama ne Rox mbokku léegi bokk fanaan ci néeg la, bu ñu yeewoo ku nekk dem, ñoo gën a nekk ay doome raam. Ñoom ñooy taxaw di la seddal lu bon. Tey ji Rox même bu tooñee, yéen ay mbokkam war ngeen a mën a faral ko ba mu jeex, ngeen toog yedd ko. Waaye ngeen nekk ci internet bi, demu leen ci kenn lu dul duulkat bu góor jigéen Kaliphone. Ngeen dem fa ku nekk ubbi sa gat, kii nekk France naan waaw maa ngi ba France, waaye Rox mi amuñoo ak moom benn affaire. Yéen a mën a duul. Ko amul ak affaire sa mbokk jàmbur, nan ngay amee ak moom affaire?
Naaru mi Rox fii la ko ketal ba mu am 1 million mu jox ko. Naaru mooy duulkat bi, naaru mooy fenkat bi, naaru mooy imbécile bi. Ni mu menacé Rox, bu doon man la ko menacé, nii laa koy def. Te ni mu mënee duul, ba mu ko gisee la muy teg lépp, tegul benn preuve lu dul ay Rox lu mu waxoon moom nga moom la teg. Naaru, bàyyi duul, yaa gën a garaaw ñëpp yow comme dëmm. Rox lekkagul say doom, du am nga 9 weer, xaw ma wasin nga, xaw ma wasinoo, waaye boo wasinee na nga ko lekk. Dangaa bëgg a lekk rek dëbbi ay cokko ki ay butit, dëbbal sa doom jooju lekk ko. Yëfu dëmm doo nga fi def. Lan mooy problème bi? Wala da ngeen def ne ñun ñëpp dañuy jóg dal ci kaw Rox? Kenn dalu ci kaw ras cottu ndeyam. Dama ne naaru, yow yaay doomu xaram ji, naaru yow yaay imbécile bi, yaay dëmm bi, yaay lépp rek. Rox boobu nga jàpp nag, plus tard day génn fii. Loo fiy leble rek, leble fi ba lu baax. Rox bu leen may dara, génnaatal teegal seen ndey, ñu ngi fi di la support.
Waaw.
Ñoom Kalifa ñu ñëpp seen ndey, ñoom caga yooyu, ay awa siteek ay borom weeni ñëpp ndeyam yooyu mu ñuux ay éponge ba mu sonn, moom moo fi nekk. Ngeen nekk jàpp doomu jàmbur bi di ko cott cottee nu leen ngeen di ko. Maa tey fala Rox, maa tey seen saram.
Waaw.
Salaamaaleykum waa ma ne ma ñëw ci problème bi nga xam ne nag moo xew ci réew mi, te du problème.
Dane woon naa ko jëndal chambre à coucher, ma ne ko demal nga liggéey nga jëndal ko sa bopp. Ñi ciy profité nag di wax vraiment ci li ngeen nekk.
Bi ma Jessica proposé 500 000 ne ma tafal ma Rox nga saaga ko ay ndey, dama ne ko bi ma koy taf di ko saaga ay ndey, loolu neex dong laa toppoon, waaye mosuma bëgg loolu. Boo ma doon fay ay millions du ma la yàq. Yaay Roqee Fall su ma tafee midi, Adamo tamit da koy yabal jox ko photo mu taf. Bu Adamo tafee, mu jox Aboubacar Saxuur mu taf. Jessica moo lekk yaayu Rox ba mu dem alaxira. Xanaa xam nga Roqee Fall yaayam ak papam rawante wuñ 2 jours, kii dafa dee tey, kii dee si ëllëg si. Même bi mu deewee, Jessica dafa continuer excité wu naan am nañu ndam, yaay Roqee Fall dee na rek. Sama fit bi naan tëf. Allahu akbar.
Seko rey na ma.
Ñàkk fayda ngeen, amoo leen fayda.
Tànn na fi, dama ne la sama doom yi rek laa am, tànn na fi ak sama bakkanu doom yi. Yal naa leen a gas leen suur leen ci bàmmeel. Lii bu dee man mii def naa ko, yal nañ ma tàgge sama ñaari doom yi ma Yàlla may, ñu gas leen ba ñu xóot.
Gis nga faale sa.
TikTok bi moo dàq mbaxalu.
Parce que lan la jëkkëram dafa jël.
Salaamaaleykum waa ma ne ma ñëw ci problème bi nga xam ne nag moo xew ci réew mi, te du problème mu politique nag, problème mu kaala boo xam ne dafa am ci dëkk bi. Gis nga yow naaru, yow duulkat bu mag nga, amul patriote nga, amul dara. Roxo la gën a nekk patriote. Affaire bi du ay affaire patriote ba tax nga def profil Ousmane Sonko, defe ne bu ñu jógee dañ naan Rox moo la tooñ. Yaa tooñ ñëpp, yaa tooñ. Yow naaru, fii nga nekkoon jàpp doomu Rox bi di leen dëbb, jàpp ne da ngay rocc reewu doomu Rox yi. Yow naaru, fii nga taxaw laa la wax naan da ngay rocc cokk doomu Rox yi ci ay xale yu ndaw yoo xam ne xaw ma 12 ans la ñu am, xaw ma 10 ans la ñu am. Yow loolu nga def, nga defee ne du délit. Mais yow naaru, sa scénario bi nga tëgg ni baaxul. Nit ñi dañoo yeewu, bëgg nga jot ci Rox, xamoon nooy jotee ci Rox, nga teg sa scénario. Moo naaru, xanaa koñ fii ban koñ moo fi amul caméra surveillance? Rox na yow naaru, nan la ñuy ñaxee sa ndey nga daal di amoo téléphone, amoo filmé woo, defoo dara, nga bàyyi ba coow la jeex, nga taal sa benn rido, daal di filmé, daal di yónnee duulkat ba ca caga ba ca Dubaay ne ko dañ doon taal sama kër. Yéen a mën a duul, yéen ñi dajaloo ñëpp jàpp Rox mii di wax ay duulkat ngeen. Ma ba mu ci jógee nag, ma dem ci ay mbokku Rox, yéen ay doomu xaj. Dama ne Rox mbokku léegi bokk fanaan ci néeg la, bu ñu yeewoo ku nekk dem, ñoo gën a nekk ay doome raam. Ñoom ñooy taxaw di la seddal lu bon. Tey ji Rox même bu tooñee, yéen ay mbokkam war ngeen a mën a faral ko ba mu jeex ngeen.
Dinaa la wax tey Rox loo xam ne nga xam ko. Maa xale yi dañoo bokk, bokkuñu jëmukaay. Man dama teel a responsable, j'assume. Maay fay sama appartement. Sama yaay amul doom bu góor, man la am. Te bi ma dalee fay sama appartement ba tey, musuma tëdd pour fay ko, musuma woo nit pour mu jàppale ma ci atum Yàlla maa ngi koy fay.
Rax bi ngi ci naqar ba génn toog, day mel ni man naa féq laa, te man duma naa féq, ndax kii sama xarit la. Ba ma déggee coow li laa ko woo ca fajar téléphone, apporté ko sama soutien.
Waa Pilim, doo ma ñëw woyal.
Ba pare na ko Roqee fa.
Kaay woyal ma, danga maa gëj a woyal trop.
Miel Choco da wax Pilim mu ñëw woyal ma.
Mu ne ma waaw.
Laalaal yee waay.
Bul wax raara réseau yi. Xoolal, semaine sax dafa tuuti, toogal ba un mois. Xam nga lu tax ñoom taxuñu de? Déedéet, parce que da nga ne am sarak nga bokkal moom day ak bàyyi bu nekk ci naqar, boo génnee di tontu ak di républicain, day mel ni maanaam li nu ko tëj ah naqariwu la, te loolu neexul ci xol boo bokkee ngi ndey ak baay. Posal, génnal ci réseau yi ba un mois sax, bu la neexee nga yóbbu ko fa, nan la gëj a gis, nan la nangu, ngay lijjanti li ngay lijjanti ci suuf.
Waaw, ok.
Di gérer sa rakk ak ñi ko war a gérer ba situation bi lijjanti ko. Mais lu ci mënti am, yuuxu dina jóg fu nu ko foogewul woon.
Waaw, ok. Amul son, musuma gis lii.
Yéen bu leen mag saagaloo ndeyam, waaye ngay bàyyil tur yoo ñii may tudd ñii ñëpp ci jàmm ak salaam laa leen tudd, te li may wax nii ci laay fam la xewee, te ñoom xam nañ li may wax. Arrêté leen. Booy tudd nit ci sa live, bëgg mu ñëw envers toi, am na neneen noo ko mën a defee, mais pas nga leen ni live fal clash leen. Ñi la topp setaan xàqataay ree ba wat nga xëy suba àndaat ak ñoom, wala nga ne diw de oo na ma téléphone ci suuf. Léegi Casamance am na jàmm, guerre bi jeex na, fekk yow wax nga ko li nga koy xaw pare. Waa léegi kooku ay mbokkam buñ ko déggee wala ñu koy ay jegeñaalem dégg ko, mën na am ñu gëm ko di ko xoole. Am na loo xam ne wax nga ko fi nit ñu ngi ko koy xoole. Loolu yëpp pour connaissance, pour bëgg a xamanteeg nit, parce que noonu nga toogee ci TikTok bi, parce que noonu nga toogee ci TikTok bi. Ñu ñëw ci géemu naar bi. Gis nga naar bi, dangaa taal sa live, dëggal sa bopp, saaga ndeyam bam tooy, xas ko bam ràpp, te lépp ci suuf nga ko tëgg. Nga xam ki nga ko tëggal bu baax a baax a baax. Nga jël naar bi, saaga ndeyam bam tooy, wax ko lu la neex. Bi nga demee ba xam ne nag affaire bi, wax dëgg Yàlla, li nga ci waroon def def nga ko ci. Léegi li dafa war a am lu war a génn.
Waa kii du Seynabou.
Taxaw nag, naar bi ñëwaat sa live. Sama frère nga.
Seynabou noonu sama waaye loo bëgg a dégg.
Jigéen de, naar bi danga koo yàgg guuxal. Naar bi danga koo yàgg guuxal parce que jabar ji bi muy toog di live da nga daan ñëw taal sa live.
Kii dañu ko live Tata Rap mu lekk ndax xol.
Bu live ba pare ba coupé, yow da ngay ñëw taal. Non ne man de am na couple yoo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, yow sa jëkkër bu la indee Amérique nga toog di sëy, mais toogal nga sëy rek. Looy expliquer sa problème, sa foyer ak sa jëkkër, sa diggante ak sa jëkkër, bay jël sa jëkkër taal live, xam nga, di ko poser ay question, def ko invité, di ko poser ay question, muy répondre. Yow mii yaa ko wax ci sa live. Balaa ndaw si di ñëw ci sa panel, live fal nga ko moom tamit, du benn du ñaar, gaaluwaale nga ko, du benn du ñaar. Ba ma am fi problème ak ñoom juge la du désert, si nga gaawantu défendre ndaw si pour ndaw si ñëw si sa côté. Nga taal panel ne danga koy défendre, ndaw si ñëw si sa côté. Foofu nga xamanteeg ndaw si, jëlanteeg moom ba tey jii problème am digganteem ak jëkkëram. Si nga jël jëkkëram, xas ko ba mu ràpp, saaga ko ndey. Jëkkëram jooju moo ñëwaat ci sa panel, ah, jàmmoo ak yow, kaf ak yow. Léegi yow jëkkëram jooju bu amee keneen problème, kooku amul droit jàmm ak moom, nekk ak moom si jàmm. Te pourtant problème mu naar bi, appel am na. Bi appel amee, xam nga ñi nga bokkaloon ci appel bi. Léegi nag ki taal live, xam yow jeu bi nga si def, ah, mu tax muy défendre naar bi, tax muy défendre Fatou. Bi mu défendre Fatou ba pare, wax li muy wax ba pare, da nga jël kooku attaqué ko, ne ko ne yow bëgg laa attaqué, moo tax mu taal live di la kii, di la attaqué.
Non, Prime, il faut ngeen sif tey.
Fekk yow yaa bëggoon xulloo ak moom parce que da nga ko Parce que oo lañ la ne la Kaliphone lii.
Tey il faut ngeen toj dëkk bi. Na gaynde gi taal boog.
Kaliphone laa.
Gaynde gi daa war a taal nag.
Ko ci loolu.
Ah.
Bi nga ko guuxalee ba pare.
Da ngeen war a taal katt nday dëkk bi.
Wax ko lu mel ni xeme te tooñu la.
Awskiti yéen rek a mën a daqaat ndeyam. Déggoo ma de.
Jeu yi ngay joué si TikTok bi yëpp, coow li yëpp.
Damaa bëgg ngeen.
Xamul waaye ñun ñi nga bokk.
Dama bëgg ngeen joxe rendez-vous. Dégg nga ma de, rendez-vous laa bëgg, rendez-vous. Ah non, rendez-vous laa bëgg ngeen joxe rendez-vous.
Xas fi Kumba Gawlo. Ah, gars yi xam nga génnaat ba set ne xasuma ko, defaraat wax ji.
Mi leen mi leen.
Nga génnaat ci ba set wecc wecc wecc, defaraat wax ji.
Yéen naa la.
Soowu maalo gars yi di la tagg ci commentaire yi, nga taal live, ñu ñëw ne la soowu Viviane, nga ne eh bu ma kenn nangam tànnul. Gis nga artistes yi, son yi ñuy génne yëpp dafa am ku ñuy clash. Boo gisee ñu génne son rek di si gaaruwaale rek, am na ku ñuy gaaruwaale. Nga ne bu ma kenn wax son bu Viviane génne, boo leen ni maanu ngeen maanu, seen affaire la. Parce que déjà gars yi am nañ la côté boobu, parce que maandu woo si viwu jàmbur yi ngay dugg. Maandu woo si viwu jàmbur yi ngay dugg. Mami Cobra bi mu fi jotee ak Mame Ndiaye Savon, lan nga wax? Dafa taal sa live.
Dafa am problème.
Wax ci dem sa groupe bi taal bi, groupe bi taalee nga ne eh affaire bi tàng na de, waaye ki dëkk Thiès mayul ki dëkk Pikine dara.
kii dafa am
Ah, Pikine tey ngeen a génn ngeen yëngatu, affaire yi saf na de. Yow non, yow da nga garaaw, parce que Seydina Mohamed mën nga taal Sénégal yow. Waaye nag kaay nag ma wax la, gis nga sa affaire u jaxase yi ak ruube yi ngay def si TikTok bi, man dama ko maîtriser, téye ko. Te li ma la ko waxoon démb ak barki démb laa la koy waxaat, dawuma ci yow dara.
Léla Diagne, te nga maa bàyyi.
Su ma nammee daw ci yow dara, billahi yàlla naa gën a yées si li ndey ñaxana jur. Gars yi ñoom ñoo la ragal rek. Ñu ñëw si Ndeye Gueye. Ndeye Gueye danga koo yàgg a enal depuis Pikine, mais amagoo woon bunt pour wax ak moom. Maag yow ay wax, ah Rox, maag yow ñooy wax. Ndeye Gueye te yépp mi ngi si TikTok bi, ku bëgg dem xool, ku ko bëgg ñu tagale si page bi nga dem setaane. Ndeye Gueye, Ndeye Gueye si boppam danga koo yàgg. Xaaral, après dinaa la oo, après dinaa la oo. Yow mi may oo, après naa la woo. Ndeye Gueye, Ndeye Gueye danga koo yàgg a enal. Ndeye Gueye danaan toog live fam, demul ci benn live, toog ci live fam, nga def say manigance, def say manigance, fexe ba Ndeye Gueye ñëw si sa live. Ginnaaw bi ñëwee, Ndeye Gueye ñëwee si sa live, mu expliqué bi ñuy dem si tànn beer ba nga topp leen, ñu jël xaalis bàyyi si oto ba, yow ñu bàyyi la si oto ba, ñu ñëw fekkatuñ fa xaalis ba. Léegi yow loolu danga cee gënoon enal Ndeye Gueye.
Yow moom Momar Ndiaye Salvini, bu ma tojee sa cottu nday, dégg naa ci guddi gi ci live, seen live jom awus nga nekkoon di pokoleeru. Bu may toj sa cottu nday yow moom duma damay dangay ba ngay laax di jaay sa dambalu bàyyi laay tegaat fi. Yow rewoo sax, dinaa tégal sa ndey ba ngay laax di jaay. Yow papa naa paa bu màgget, papa naa ñàpp ndayam.
Yow TikTok bi am na foo jaar ak moom.
Momar Ndiaye Yaa gën a toj sa cottu nday ci internet bi yow Momar Ndiaye Salvini, doomu xaj. Tegal sa ndey de, nga perte noonu, nga perte xaw ma nga duurkat bi, saytaane bi. Yow war ngaa yàq rox.
Moom nga jàpp xas koo xas xas ba mu ràpp mook jëkkër.
Tajal sa ah Yow war ngaa am kersa yàq rox. Yow nga xam da ngay ñëw laay fa mu naan la bëgg waaw la, waaye Momar Ndiaye Salvini sama chéri bi. Ah, tey nga dem coalition toog fu ñu koy yàqee. Yaa toj sa cott nday, ñàkk coloré, paa bu lax bi, paawu 50 ans bu toj sa cott nday bi nga doon. Yow bu ma jógee ci say mbir di nga xam ne lépp dëgg la. Langu caga laa damay dinaa téegal sa ndey ba ngay laax di jaay. Sa photo yaay, sa photo papa, sa photo baay, te dégg naa seen photo ndey yi lañ la yéen. Su may téegal seen ndey, seen photo yi laay teg di téegal seen ndey ba muy laax di jaay. Déggoo ma de, paa bu ma ci tooñ ma kat ma doxaan sa ndey. Doomu cot toj seen cott ndey yi ngeen doon nekk ci internet bi di duul ay paa yu mën a fen. Demoo leen ci jàkka ja duul rek. Pertinence, waaw, tu sais, développement, la répétition est pédagogique. Tojal sa cott ndey.
Dem liggéey, amoo jom te 30 ans ab Italie dara naan Salvini. Yaa gën a teppi sa data yaay ci internet bi. Man bu ma rek su moom boo ko laalee dama lay écraser. Maa nga bàyyi guerre yëpp nga ñëw ñu jàkkaarloo kattante ay ndey ba muy laax di jaay. Yow Momar Ndiaye Salvini, yow laay waxal, tojal sa cottu ndey laa la wax. Góor jigéen bu toj sa cottu ndey bi nga doon, yaa gën a ubbi sa dëjëw ndey ci lu Yàlla sàkk. Sa dambal yi, sa lëmatif yi dinaa ko partager. Doomu saram ndeyam ji, photo yi lépp lépp, xale yi lépp joxaat nañ ma ko. Doomu toj sa cottu ndey bi nga doon, yow war ngaa yàq rox. Ah, Momar Ndiaye Salvini, yow Kaolack laay dem di diri sa tuunu ndey ba Italie. Te Italie démb gis naa la ngay duul naan naa yaa nga Tour Eiffel. Amoo loo lekk, amoo loo naan, tuq da ngay tuqatu bon nga. Boo jógee Tour Eiffel jaar Porte la Chapelle, jënd fa bon yamba boo tux, dem 18e, xool ku la fa mën a jëndal añ nga añ. Waaw, boo paree daal di tegul. Ñun xam nañ li nga nekkee France de, yoroo cottu ndeyam, lekkoon naanoo, say nelaw doyul. Dañuy teppi sa tuunu ndey ba ngay laax di jaay. Yow Momar Ndiaye Salvini, yow laay waxal de, man sa tur laay tudd. Damay ubbi sa data yaay ba ngay laax di jaay. Doomu toj sa cottu ndey bi nga doon, yow war ngaa yàq rox, doomu xaj. Yaa gën a Gën a ubbi sa lafal ndey ci internet bi, doomu saram ndeyam bi.
Sa compte bi di yéeg. Duma wax ak benn borom compte bu am 300. Waa léegi yow bu la compte bi ñor ko tiitaroo woo compte bi, sa page TikTok yaa ngi koy amoo dara loo si xool ku abonné si yow, ku abonné wu si yow. Yow abonné moo la indi Si TikTok.
Ñàkk jom. Aboubacar toog barki démb saaga suñu sëriñ si, saaga suñu prophète. Tey ngeen fanaanoo moom bu bët set di ko favoriser. Yéen a toj seen cottu ndey. Chakour papa naa koy bu ndaw, da ngeen a torox. Yéen a gën a teppi seen tuunu ndey ci lu Yàlla sàkk. May téegal seen ndey de moom, seen datayaay. Man bu may téegal seen ndey, seen datayaay laay teg fii di katta toj seen cottu ndey yéen ñëpp. Man moom ku ma ci tudd ma téegal sa ndey ba ngay laax di jaay.
Xamoo leen lu mu jotee ak moom, xamoo leen début coow li.
Kay.
Ngeen di génn si geeram, jaayante ko ñoom ñaar, ku gañe jël.
Toj sa cottu ndey de. Coowal jigéen ñi lu ci yoonu góor.
Jàmm am na si, waaye nag di dugg si.
La tey bëgg nga naa saaga. Non, coowal jigéen lu ci yoonu góor. Tojal sa cottu ndey nga dem liggéey. Yow Momar Ndiaye Salvini, munoo toj sa cottu ndey dem liggéey. Demal nga liggéey. Yaa gën damay téegal sa ndey de. Yow moom toj sa cottu ndey, sa yaay laay teg, teg sa papa, teg la.
Saaga yi laay.
Waa Saalum génn, waa Kaolack génn, te Sénégal ma téegal sa ndey ci lu neex. Man moom maa la, man moom bu ma duggee ci guerre bi léegi nga ñu te toj sa cottu ndey ah.
Parce que da ngaa dugg ci guerre boo xam
Ba mu xaj.
Yow nag fier, yow laay waxal. Yow nga ne dangaa ngemb Rokhaya noonu, nga ne dangaa ngemb Rox parce que sa mbokk la. Nga ne yow yaa may sàkkal man sama page ku siy nekk, ku si dul nekk. Boo ko bul tax ma saaga sa ndey de, sa bët yooyu jël yooyu bii na fët see bii na merde. Gis ngeen seen Rokhaya mii, bu dee da ngeen ko ragal, man ragaluma ko. Bu dee da ngeen ko ragal a wax dëgg, man ragaluma ko. TikTok bi nekkewu fi dara pour di jaxase di xam.
Ani Partagé leen ma live bi. Mimi sama xarit bi.
Munoo leen ko
Mimi dem wax na ay bal naar.
Ku dem ba ay TikTok bi du benn dëkk. Ah, xamoo leen ko, bokkoo leen ak moom, xamoo leen gàlle, xamoo leen fàlle. Yéen yeneen toog yéen yéen a koy défendre, boo leen koy défendre seen affaire la, waaye génn leen ci man. Man sama patriote bi wala sama bëgg Ousmane Sonko du yéen a may ut foo leen may yemloo ak foo leen ma dul yemloo. Na leer, dama bëgg ngeen xam ko. Maa leen gën a réew, maa leen gën a capable, maa leen gën a vulgaire. Leer laa la wax. Te nga dem nga brushing sa greffage boobu, nga jéem a naan si kii yi.
Yow kii gisaguma nga changé sutur bi kii.
Dugguma ci yow, aw maag yow affaire.
Dafa sa
Pour na ak
Pusa dërëm nga ne nooy tuddee sa compte bi, damay may la pusa dërëm bu rox.
Kii ay dindi photo.
Nga ne tim lan, tim bipolaire. Non, yéen du ngeen.
Danaa leen sama yoon nekku si. Xam nga lan leen wax, xaw ma nag, xaw ma ko.
Pusa
Loolu leen wax. Yéen xam ngeen seen bopp. Yéen xamoo leen seen bopp de. Si kii bi commentaire.
Pusa bu rox.
Bëgguma di Kenn dama bëgg di wax sama bopp sama famille.
Oui, coupé na sax, signalé nañ ko, coupé na laay. Jooy ba dagg, coupé. Eh, musuma na ko njëkk xam puso bu rox. Waaw, puso bu rox rek lépp rek. TikTok bi, barke Serigne Touba Mbacke. Waaw, na fi kana tik TikTok bi, barke Serigne Touba Mbacke moo tan sama.
La ñuy waxat.
Parce que
Man responsable la.
Barke Serigne Touba, TikTok bi.
Waaw, di leen wax yéen.
Yéen toos da nga ñàkk jom.
Yàlla bu la naree weer doo ci mën dara.
Waaw.
Yàlla si boppam moo def Awoush Kitty lundi à 11 heures
Waaw.
du matin, à 11 heures, Awoush Kitty ci boppam moo wax ci gémminam ne moom moo joué, moo ko joué. Moo ko bind scénario bi.
Waaw.
Moo réfléchir parce que seen biir moom moo ci jàng, moo ko tëgg, ñu waxtaane ko seen biir en groupe WhatsApp.
Waaw.
Ñoom ci boppam ñoo wax naaru na lakk ay bagage am, ñu jëndalaat ko yu bees tàq. Ndax bien boo leen fàttalikoo naaru réseaux sociaux yi ñëw bu mu fi ñëw, xaalis moo ko ñor. Ñaaru dafa nekk jigéen boo xam ne dafa bëgg xaalis, xaalis jaral na ko lu nekk. Bu munoon jaay ay mbokkam dina leen jaay na xaalis. Yaa yee daw boole ka ma de, naaru de boole ka na ma. Naaru nee naa leen yéen seen xeex bi yéen mënoo leen xeex bu ma si duggee rek mu am daaneel.
Nee na pare.
Naaru dañ ko fay.
Na fi kan waxal ay bal, dama laa bëgg.
Dafa bañ rox.
Waaw.
Ban fay lañ ko fayee? Ne ko dangay laq say bagage, defal ne sa biir day metti, comme dangaa ëmb, ñu yóbbu la hôpital. Parce que Sénégal boo ëmbee nga ne si biir day metti, obligé dañ lay tëy hôpital, nga photo sa bopp. Boo fotee sa bopp ak bagage nga lakk.
Tëjee sa micro bi, Mimi, ba ki pare.
Vraiment.
Ah.
Ñoom est-ce que bloqué waatuñ leen ak Marème Faye ñu ngi bëgg a ñëw.
Bii sama deuxième compte bi la de, bii sama deuxième compte bi.
Tëjee sa micro bi.
Kon bii kon da débloqué leen ci.
Xaar ma xool ana sama modérateur yi, modérateur yi, xaaral, ana modérateur yi, xaaral mi, mais mën nga débloqué yow, mën nga débloqué.
Awoush Kitty da leen a saraxe.
Waa, mën naa.
Xaaral ma def la modo fii, xaaral.
Ngay jaay intelligence bu amul, dinañ toj seen cottu ndey ba ngeen di laax di jaay. Déggoo ma de, xaaral ma wàññi waxaale samay tuuti bal. Awus da leen a saraxe, ngeen bëgg a taqal doomu gor bi, waaw.
Jessica moo ko jox xaalis. Ne ko soo laqee say bagage ñu jëndal la yu bees tàq.
Waaw.
Jox la ndàmpaay pour boo wasinee am loo ngéntee. Ci la lakk ay bagage am, si la wax biiram day metti, si la dem tëddi hôpital, filmer boppam booleeg lakk-lakk yi.
Waaw.
Bëgg nañu, xeex nañu Rox depuis 2021, xeex nañu Rox façon xeex bu nekk, Yàlla antuwul. Rayante nañu rayante bu nekk, heure bu ñu xeexeek moom mu cott cottal leen, Yàlla may ko ndam. Instant bii nag amatuñu woon solution ci moom. Solution bi lan la? Mooy nee nañ ko kaay ñu sosal ko, parce que Rox benn nit bu meree yow lu la neex ngay wax. Ñu sosal ko ne ko dangaa yebal ay bandi pour mu tëddee naaru. Naaru ci biir waxam Nee na magu Rox bi, sëru Rox bi, ku góor la njëkkoon wax avant muy wax ku jigéen. Dafa ne frère Rox. Jox leen ñu nopp bu baax bi, moo tax nit buy wax dañu koy déglu. Waxul woon sëru Rox, frère Rox la waxoon. Moom moo fa ñëw ànd ak fa ay góor ak kenn ku jigéen pour tëddee ko. Après si la changé waat wax ji ne sëru Rox. Ñaari yoon la wax. Dafa njëkk ne frère Rox, changé waat ko ne sëru Rox. Nee na sëru Rox bi ba mu fay ñëw dafa soloon masque, waaye léegi ku sol masque kooku munoo gis kagul, kooku munoo gis kanamam. Koo xam ne munoo gis kanamam, nan ngay xamee kan la ba mu lay sàqu? Caat, maa ngi lay ziar. Caat, dugal ma sama compte bi nga débloquer ma waa kër ñoom Réma ñëpp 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 ñëpp, débloquer ma ñëpp. Ku sol kagul nan nga koy gisee ba nga koy xàmmee? Ku tiit ñu lay sàqu.
Tapotel leen ma live bi mu am sécurité. Gars yi ñu ngi may signalé, tapotel leen ma.
Parce que da ngay tiit boo seetluwul sax ñu solul masque sax, ñooñu boo moytuwul doo xàmmee seen kanam yi, doo jàpp seen kanam yi. Sàqantuma koo xam ne dafa sol kagul, dafa sol kagul. Yow naaru nga ne ñeent lañu woon, ñaari góor ak ñaari jigéen. Naaru, lu tax waxoo si ñaari góor yi ak ku jigéen ki? Tey laa lay décortiquer. Naaru, xanaa xamoo ma may madame Isawara. Tey laa lay décortiquer normal. Yow lu tax rek ku Rox bi rek moo la si ñor, yeneen ñett ñi lu tax ñu, lu tax kenn rek moom mooy but bi moo xam ne mooy rakku Rox, te rakku Rox dafa sol kagul, yow gisoo ko, gisoo kanam gi. Waaye léegi la koo xam ne mosoo ko gis, photo la, photo nga ko gisee, te moom dafa sol masque, nan ngay mënee xam? Police su Sénégal, def leen seen liggéey, parce que ku sol kagul woo leen Awoush Kitty alias Dibi saa nee na lii moo ko togg ba mu ñor, mu yàq ko. Kon liggéey dina toj sa cottu ndey. Boo leen jàppee Awoush Kitty dem jëli doo ngeen téye leen benn 24 heures bu mu yomb di leen enquête. Dañu taata caat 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 dugal nga débloquer ma nii caat ka waa kër Réma yépp caat.
Yow fi nga nekk baax na tataarement ci tata.
Compte bu deuxième.
Oh.
Compte bu mag bi dañ ko tëj.
Développel, àdduna lay déglu fii, développel.
Mag bi signalé nañ ko démb tëj.
Nga développé at nee leen ko, àdduna koy déglu ah.
Comme mbir bi mi ngi yéex, ñun ba jàppale leen ci liggéey bi, ngeen def seen liggéey bu ci war.
Lii bi boleke bi ñëwul de Amérique.
Xoolal, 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 caat ñëw na, ñëw na.
Waaw.
Boo leen jëli jee police.
Kiti kay.
Nabou Dash kur mooy kan?
Ki saaga yonent bi.
Moo nekk seen góor.
Di moo saaga yonent bi barki démb.
Moo fi toogoon di saaga suñu sëriñ yi. Europe la nekk, amul liggéey, xëyul gontul. Instant bi hôtel la nekk, amul lu muy fayee hôtel. Moo saaga yonent bi, kuy saaga Yàlla ma déedéet. Kon mbir mi am na daaneel rob naar mi ngi Sénégal. Jëli leen naaru nu mu gën a gaawee. Te Rox saraq bi bu génnee na porte plainte Jessica, na porte plainte Aboubacar Shakour, na porte plainte Nabou Dash, na porte plainte Kaliphone. Ñoom ñépp xam nañu lu xew. Ñoom ñépp kii la victime la. Na porte plainte Choco borom xuuri xomaati.
Bul yàq, voilà. Soko moom ay bal la fi wax démb, dëgg la wax. Waaw.
Choco yoonam nekk.
Soko dafa défendre.
Waaye dina polisu Sénégal.
Kay.
Jug leen. Man mii di wax tey, boo leen jàppee Fatou Lawbe, kon dinañu waxaat ba teppeeku, ba bañi wadd, ba becco yi tëb. Am na benn kii boo xam ne Awus mu ngi ciy wax tey lundi, moom moo joué film bi, moom moo ko bind ba ñu tëj rakku Rox bi. Ku ci jug wax si gaawe woo war sa avocat yooyu nga jox leen ko. Ah, et loolu ba convoqué leen ñoom ñépp, sa sœur bi dina génn foofu nu ma gën a gaawee.
Zoobu Maam Njaay, maa ngi lay nuyu. Ñëpp ci kontaan.
Tudd si naaru la.
Wallaay.
Palaasu Jessica la, palaasu aw
As gor kenn du ko tuumaal.
Shakur, palaasu Kaliphone. Kaliphone, yow moom démb laa la bàyyi, yow moom démb.
Bola kanama tàllal ba caak nee naa ko damay
Sociaux.
Maam Njaay toj na dëkk bi, wax na ay
Saaga leen.
Rox.
Mu saaga seen yaay. 2020 la woon. Yéen a doon ànd, yéen a doon ànd, àndatoo leen. Ber na daara toog ci ruqam banaa xamu leen ci nii Eve musu leen gis ci vrai vie, waaye ngeen ne déedéet, doomu jàmbur bi dugg ci mbir mi. Ah, joor génn na si, kon duñ ko ci boole.
Seen mbir daa yéex. Yéen a taxaw nga ne Sonko nee na jub jubbanti. Ay juma mooy Sonko. Ñun nag dañoo taxaw. Waaw. Bi ñi ko war a remplacer, remplacer ko. Waa Mimi, loo bëgg a wax? Tey ngeen dee de. Ñun dañ koy wax dëgg bi, di ko teg ci kaw table bi. Mimi wala Mimi dafa jàpp caat law. Lan nga bëgg a wax si lii, sama sët bi?
Tata Nafi, développel, développel tuuti, développel. Waa, développel.
Sama mémoire bi. Ankay, ankay, vraiment man débloqué naa ko de. Vraiment moom mu war a débloqué. Waaw, vraiment débloqué naa. Caat mi ngi débloqué ñëpp.
Ñàkk laay.
Débloqué nit ñi ak sa ndawaay ngay mel ni cuuc. Caat mi ngi débloqué ñëpp ñëpp.
Non, bloqué yu ñu bëri man la 5000 blocage total fi ñu bon la TikTok bi mu la bloqué de. Man de maa ngi bloqué saa ma débloqué.
Tata Nafi, débloqué nit ñi sa compte. Bi la de, compte bu mag bi.
Compte bi la.
Kon sénégalais yi, ngeen ñëw, suñu doom lañu tëj, suñu doom boo xam ne innocent, doom boo xam ne moom mi ngi toog ci wetam di liggéey liggéeyam. Ah, Yàlla mu def ko ci xolu sénégalais yi.
Waaw waaw.
Yàlla moo xool Rox ba mu neex ko, mu xale yi jigéen yi, loolu neexu leen, ndax ñoom jamonoy Isa Wara lañu nekkoon ci te dugguñu ci xolu sénégalais yi. Yàlla ne leen déedéet, borom musóor bu bee di marié ak ay doomam. Nañ ko guddi, xeex nañ ko bëccëg, xeex nañu Rox su guddi, xeex nañu Rox su bëccëg. Yàlla nanguwul, Yàlla aan ci xolu doomu aadama yi. Loolu ci boppam moo leen metti, moo tax ñu sosal ko sos bu rëy bii. Yàlla leeral na. Leeral bu Yàlla leeral Awoush Kitty te mu nekk Dubaay, moom ci boppam moo weer boppam, ndax Yàlla moo ko wax loo moom mu wax. Moom nee na scénario bi moo ko joué, moo ko bind, moo ko teg ci kaw table bi. Kon scénario bi ku ko yàq dina toj sa cottu nday. Aje kan moo bëgg a wax yi tey ngeen dee de.
Mën naa Sister.
Day leer. Ñëwal.
Asalaamaaleykum sister, na ngeen def yéen?
Ñu ngi fi.
Ak ñi ma fekk si panel bi. Gis nga coow li, dama seetaan ay dagg-dagg te seetaan naa aussi certaines live sànq, live kii bi ni quartier Awoush, seetaan naa ko, mooy bi muy ne ñoom ñoo ko tëgg te képp ku ci dugg wax ñu tepp seen lu bon ba pare laa de fucking money lañ teg ci table bi. Gis nga fii ay kànk toog dëkkuñu fi, ñu jàngul dëkkuñu fi. Fii dañ ngay seetaan enquête d'investigation criminelle, dañ koy seetaan, dañ waxante dëgg. Man mënuma concevoir nga ni yow dañ sotti sa salon essence. Ñëpp xam nañ ne essence buñ ko sottee fenn kenn mënu koo téye. Essence bu tàkkee, bu ko briquet na cas, day dem, day yoonam lay jàll.
Essence bu jaar ci rideau. Xool leen rideau bi, xool leen rideau bi rek, nu mu kiwee, nu mu lakkee te lu lépp. En plus de cela, man seetaan naa live bu ki dëkk Italie démb. Dañu na ñeent ñeent lañ woon ñu fermer xale yi ci salle de bain, mais après xale yi ñoo benn xale bi moo tëj interrupteur bi. Léegi xale boobu, baal ma, xale boobu nan la def ba ibbi bunt bi? Fan la jaar? Fan la jaar? Loolu tamit lu ñu war a xooraat la de, fu mu jaar. Gis nga, boo leen déggee ci waxu mamaana ki dëkk suñu dëkk rek, si fii mbooyo ba bëri rek si laay.
Ay Mimi. Mimi, mama naa, papa naa, kenn du comprendre. Da ngay jaar ci digg bi ndax lii mbir bu garaaw la, ci seen tur yi ngay jaar.
Donc boo leen déggoo naaru démb, sortem bi démb ci live bu Jessica, dafa ne moom live Rox yëpp mi ngi ci toog ni carte di déglu, dafa def cloche de notification. Mais loolu xam nga lan la? C'est de l'obsession totale. Sànq live am seetaan naa ko de, fu mu nekk ñi amaloon conflit ñëpp Rox lay xëcc. Tudd na fa ñoom Mame Ndiaye, tudd na fa ñoom kii jabaru ki nekk États-Unis, damay fàtte tur bi, tudd na fa ñoom Ndeye Gueye, tudd na fa ñëpp. Mais loolu lu muy indi mooy lan? Ay alliés lay ut, alliés yoo xam ne amoon nañu problème ak Rox, pour ñooñu ñëw xeexaat ni carte, xeex ci kaw Rox pour détruire ko. Man lu ma jaaxal mooy, gis nga, les ennemis d'hier deviennent les alliés d'aujourd'hui. C'est triste sur TikTok. Lii nii Rox, jàng ci lenn mooy, gis nga, dama lay ñaanal sunu borom génnee sa rakk bi fuñ ko kiyee, ndax ñii ñun ñëpp xam nañ lii complot la, lii yëpp complot la. Boo demee ba nit ki ne moom moo def lii, wax ko ci live. Ah, sunu police yi nag léegi lu ñu xool, comme te dañ ne ñoom enquêteurs yëpp ci TikTok bi, dañ ne ñoom ñëpp ñu ngi ci TikTok bi di seetaan. Eh, nguru Jomaay bi, Jomaay dafa ne jub jubal ak dëggal, xaw ma na dëgg bi feeñ. Doomu jàmb buñ tëj ci injustice nañ ko génnee. Te yéen, vidéo bi nga xam ne mi ngi nekk viral, awiskiti bopp génne ko ci làmmiñ na ñoom ñoo ko tëgg, naka ñëpp partagé, ñëpp jot ci innocent boobu génn. Gis nga, vraiment c'est désolant quoi, c'est désolant di arrivé ci TikTok bi. Mais Rox, yal na la Yàlla defal xolu jàmm, Yàlla génne fa sa rakk bi, génne fa bépp innocent bi nga xam ne accusé nañ ko à tort. Loolu laa koy ñaanal daal, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Léegi kat ku yor.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu ci sa sincérité ak sa dëggu, ndax fi mu toll nii moom.
Mami Chou.
Waa, xaaral soxna si pare, après nga teg waa.
Moo féetee.
Mami Chou Store, maa ngi lay nuyu, kontaan naa, jërëjëf.
Dafa xam nga mos naa koo ne yow dinaa la def loo xamante ne doo ko fàtte ba keroog ngay dee. Xam nga gëmu ko woon, daf ko jàppee woon ay fo.
Live bi ngeen partagé, tapote leen.
Daf ma xamul.
See tëj ndeyam, porte ndeyam plainte du naaw.
Daf ma xamul moo tax muy moo tax mu may wax yenn yi. Dama mës a gis mu wax ma dara.
Waa, ñu ngi dégg waa.
Lan moo tax barki démb ma taal sama vidéo tontu ko? Parce que xam naa ne bu ma defee sama vidéo 2 jours, Sénégalais yi jot ci information, parce que lépp c'était déjà préparé.
C'était déjà préparé.
Waay ndaw Samba.
Man maa tëgg lépp.
Waaw waaw.
Te dinaa
Non, xaaral, xaaral fii, xaaral, xaaral fii, xaaral kii Alima, xaaral fii. Dafa am ku fa yéeg ne ko gars yi ñu ngi enregistré live bi, moo tax mu changé, mu ne lii yëpp moo ko tëgg, day fen. Xaaral ma déglu leen live bi avant gel bi naan ko liiwal li ñu ko wax ci sax.
Boo waree teg rek wax ma tata na fi.
Waaw, xaaral.
Ma teg.
Xaaral, déglu leen fii.
Wuy ma, balaa may dee ñu naan Gagne Siri ku baax la. Gagne Siri bu baaxee na ko jaay procureur bi. Bu baaxee na ko jaay. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor. Aboubacar, xaaral rek. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor te ku ci dugg dinañu toj sa lëfal ndey.
Wallaay, c'est préparé, Manouchou.
Ñoom dañ ko togg ba mu ñor la ñu wax. Ba mu pare bu yàgg.
Dañoo yore laa de fucking money, ñoo téye fépp.
Dégg ngeen, dégg ngeen.
Dañuy sonal waa Sénégal ba pare doog a egsi si yow. Yow traumatisé gu ñu la. Lépp lu ñu lay defal dañuy teg preuve yi ci kaw table bi. Barki Sëriñ Babacar Sy, amul lenn loo xamante ne dinañ la ko fenal.
Na viral, na ko ñëpp, na compte yëpp dagg.
Dinañ àtte. Yow doo ko ñu fi di victimiser wu.
Moom mi ngi tuur, xoolal.
Ay man, sama xarit bi ñu ngi koy saaga di cey taalibe.
Balaa may dee ñu naan Gagne Siri ku baax la. Gagne Siri bu baaxee na ko jaay procureur bi. Bu baaxee na ko jaay. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor. Aboubacar, xaaral rek. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor te ku ci dugg dinañu toj sa lëfal ndey.
Ñoom
dañ ko togg ba mu ñor la ñu wax. Ba mu pare bu yàgg.
Dañoo yore laa de fucking money, ñoo téye fépp.
Dégg ngeen, dégg ngeen.
Dañuy sonal waa Sénégal ba pare doog a egsi si yow. Yow traumatisé gu ñu la. Lépp lu ñu lay defal dañuy teg preuve yi ci kaw table bi.
Lépp luñ lay defal.
Barki Sëriñ Babacar Sy, amul lenn loo xamante ne dinañ la ko fenal te lu mu teg ci bëtu Sénégalais yi dinañ àtte. Yow doo ko ñu fi di victimiser wu.
Moom mi ngi tuur, xoolal. Dégg ngeen foofu Aboubacar moo doon saaga benn compte bu tudd sëñ Ba taalibe sëñ Babacar ne ko nangam tànn sa ndey, yow ak sa sëriñ taalibe sëñ, yow ak sa sëriñ Babacar.
Xadi taalibe Ay waay.
Continue leen.
Ay waay.
Naar yëgul tinul. Man Seck si ginnaaw amul bëñu kaw, man maa toj lëfal nday Rokhaya te mun ci dara. Dafa xam nga mos naa koo ne yow dinaa la def loo xamante ne doo ko fàtte ba keroog ngay dee. Xam nga gëmu ko woon, daf ko jàppee woon ay fo. Gëmu ko woon.
Jàpp jàpp de.
Daf ma xamul.
Ndeyam porte ndeyam plainte du naa.
Daf ma xamul moo tax mu may wax yenn yi. Danga ma mës a gis mu wax ma dara ma tontu ko. Kan moo tax ba ci démb ma taal sama vidéo tontu ko? Parce que xam naa ne bu ma defee sama vidéo 2 jours, Sénégalais jot ci information, parce que lépp c'était déjà préparé. Man
Kii nee na dugal.
Xam nga moom dafa yaakaaroon ne dañuy ñëw Allemagne, ñëw direct directly ci moom. Xamul ne amuñu sax jotam, amuñu sax jotam. Barki Seydina Mohamed. Te gis nga ni mu jàpp Gagne Siri bi, gis nga lu mu ko bettee. Feneen la ñuy laalaat mu bett ko. Non, musul. Gars yi def leen ay cœur yu rouge ci commentaire yi, seen signal yi du dara.
Waaw, allo.
Doo lay ziar soxna si.
Waaw.
Ci affaire bu tuuti naar yëgul tinul.
Tata na fi maa ngi pause.
Waaw, posal, waaw, keneen
Yeneen preuve après ma andil la.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord. Kon sénégalais yéen a ngi dégg. Ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum, nuyu naa Man de Awoush Kitty sax, man dégg ko daf may énervé, sama xol baa ngi baax baax boo xamante ne mënumaa sax toog, parce que lii ni Awoush Kitty dafa foog ne moom même bu xëyee suba teel défendre naaru, naaru da ciy génn.
Maaleykum salaam.
Eh, naaru moo cee génn. Yow naaru, boo ci naree génn, ñun ñoo dem jëli ji la. Ñun nii ñooy dem def association jël la ba sa biir kër, parce que lii nga def nii diggante démb ak tey, nga yaakaaroon ni dafa da yow da ngaa foogoon ne yow da ngay ñëw si bopp sénégalais yi wax benn wax, après ça passe. Déedéet, man moom Jessica daf maa bett.
Caga bu perte la.
Jessica man daf ma bett complètement. Man foogoon naa ni moom elle a tourné la page, parce que man xamuma ko, franchement man xamuma gisee, mais le fait que ma xam ne lii moo nekk ci ginnaaw ba pare mu ne pata pata di jaay ponkal, man loolu moo ma gën a jaaxal. Man si Jessica dafa ma bett te dina bett ñu bëri nag. Moom xam na ne moom bu fekkoon xam nga neen dafa bësam dafa fay, loolu moo tax mu bëgg a fay Rox. Bu doon un instant bi mu ngi ci moyen zéro, mu ngi ci moyen yi, parce que instant bi tey la ñi gën a bëgg Rox, tey la gën a nit ñi gën a mën a taxaw pour xeexal Rox. C'est-à-dire lii dafa mel ni xeexu boobu, bu xeex boobu noonu amoon kii 2021 diggante Adji Sarr ak Sonko, xeex boobu la dekkalaat Sénégal. Te bu fekkee dina yomb, du yombee noonu. Même bu fekkee ne Awoush Kitty moo ko tëgg, moom naaru moo njëkk a génn wax te moo accusé directement. Te damaa bëgg ñu xam ne gis nga rakk Rox bi ni nga ko jàppee, je ne crois pas que affaire bii te daf cee laale. Xëy na bon, liñ ko convoqué ñëwul ak yooyu, loolu laa foog. Peut-être loolu moo tax ñu indi ko, mais je ne pense pas que ni wala boog police jël rakk Rox bi gañ jàpp ko pour xool ñoom seen réaction ba xam nan lay demee. Waaye ñoom ak toutes les façons, ñoom ñu ngi dugal seen bopp ci guuta boo xamante ne ñu ngi ko ne di live di pokoleeru di wax rek, te xamul ni wax yi ñuy wax nii police mu ngi leen di déglu. Naaru bay wax muy génn nag ne yaay dafay changer discours, dafa changer verse. Eh, du yombee noonu, ça ne passe pas. Lii duñ ko nangu. Yow naaru, yow di nga tëdd, incha Allah di nga tëdd. Bu dee police sénégalais li ñu doon wax dëgg la, da ngeen a efficace. Et naaru mi wata frante ci këram, parce que mënut a xëy yàq ko gor. Rox ñi ñee ko bëgg, gis nga loolu muy mënuñu ci dara. Man li tax ma bëgg Rox xaw ma ko, li keneen ak keneen tax mu bëgg Rox xaw ma ko. Donc mënoo leen a xëy takkal doomu jaam nga yaakaar ne Rox mu ngi traumatisé. Eh, bu fekkee da ngeen a foog ne da ngeen a traumatisé Rox, yéen a ngi nax seen bopp. Rox yëgu leen sax, dundu leen sax. Ñi ñee ko ñaan ne ko arrêté live yi, mu arrêté. Waaye bu doon moom donc faalew leen, mënoo leen koo traumatisé, parce que yéen bu dee yéen ak Rox donc xamante ngeen seen biir. Donc yi ngeen def nii, da ngeen bëgg ngeen arrêté ko. Yow moom Jessica da ngaa manqué mais nga bàyyi ñeneen ñi live, yow nga nekk seen ginnaaw di def ni ngeen da ngaa manqué. Say una stronza. Jessica, fekkee yaa ngi may dégg, da nga maa bett yow, maa ngi jéggalu.
Tata na fi.
Waaw.
Def léegi fa rafraîchir mémoire yi, comme nee nañ sénégalais dañuy topp nit ci harcèlement, pour wal ne harcèlement yi moom moo ko jiitu. Xaar ma ñamal la li
Moo soxla tey.
Dégguñu dara.
Mu ngi ñëw.
Waaw.
Inde bi lay jël pour tay doomu Rox yi, déglu.
Joxaale ma lëf damay tas dama def lu gaaw. Ana góor ak yéexamtu, ana góor ak yéexamtu. Yow loolu buñ la laajee benn affaire nga yéexamtu nii. Yóbbul ma ko fee sama néeg. Soo paree ñëw jël vinaigre bi.
Pascal, déggaguma la nag, dangaa war a génn de. Waaw, munuñ tuumaal sa nawle tuuma ju rëy, tuuma ju kenn dul tuumaal nit. Waaw, yéen influenceurs yi soi-disant da ngeen ku ci ne da ngaa war a taal, ndax ku ci mës a am problème daw nga ñëw ci Rox jooy jooy sa problème mu viral. Kon Rox buñ ko tuumaalee war na yéen ñu toj nit da ngay am kóllëre.
Il faut carte ndayam yi laa gën a bañ de. Jëlal, jëlal ma booba, jëlal booba.
Kay.
Yóbbul kaan yóbbul kaan.
Ma ñëw di wax ne bépp jigéen daal war nga rus, parce que bii dil jigéen taxaw ne maa ko tëgg. Yow looy tëgg? Nee nga multimillionnaire nga, liggéeyal sa liggéey. Ku si nekk ak ni nga mëne.
Am na ñu lay topp ci sa domaine, mais keneen it am na luñ koy toppee ci domaine am. Vraiment déception rek lañ ci am boobu ba tey, déception rek, déception rek. Bëgg ngeen ko, bëgg ngeen atteindre Rox, mais nii ngeen ko defee baaxul.
Dafa salte.
Bi gën ngeen koo may pouvoir. Sénégalais yi gën nañ koo bëgg. Man toppoon naa Rox de, mais passe-temps laa ko defoon. Mais gën dama naan kii dafa pànk, dafa bëri histoire, li muy histoire dafa bëri. Mais nii ngeen ko xeexee nii bay kii seen victoire, ah, tax na ma gën koo bëgg sama biir xol. Billaay wallaay, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla leeral lii.
Amiin.
Ba pare, ki ngeen di protéger, ki nekk Sénégal, c'est trop tard, mënatoo leen ko protéger parce que affaire bi dafa viral. Ni ngeen ko defee, yéen xam ngeen ne sax ne sénégalais yi gëmuñu leen, moo tax ngeen bëgg a retourner affaire bi pour protéger ko. Mais da ngeen a daanu, da ngeen a daanu. Ba pare chaque jour ngeen di indi li tax ñu leen di xeeb. Am na ko taxaw wax fii, bëgguma ko sax répété, xas sunu diine, xas ñu, nga teg ko sa panel. Yow mi nekk Dubaay, nga teg ko sa panel ba xëy fajar, nit ñi di julli fajar, nga tegaat ko fa. Lii ñaaw na, xoolaat leen seen bopp. Seydi, man toujours yow laay wax, duma la xas parce que ma bloqué nga ma, mais man it doon naa la topp si sa domaine bi nga doon def di liggéey, di jàppale nit ñi, ci laa la bëggee woon. Mais lii du sa cër, yaa mag xale yi, génnal ci lii, génn ci ba mu set wecc, nga jaay classe ak personnalité. Duma la saaga.
Merci Naomi.
Nit ki yenn saay mën nga nekk fenn foo xamante ne sa doomu ndey du xam li ngay def ba mu mën la cee génne. Sa gémmiñ gi xasaw na, sa doomu ndey moo la koy wax. Lii du sa cër, génnal ci yii ba mu set wecc.
Ok, waaw, ok, gis naa message bi, ok.
Ñoo fi nekkoon ñu leen daan tooñ.
Ok.
Mais buñ la tooñee nga ne pat, bu yàggee nokk nga kooku te sa loxo laalu ko. Lii du sa cër. Man boo bokkoon ak man duma xeex Rox, yow laay xeex nga génn ci lii ba mu set wecc. Lii du classe, du personnalité, surtout si yow. Vraiment danga ma bett carrément. Dama ne woon ay xeex la pourtant, wala ay bad buzz comme ni ko sunu artistes yi daan defee, mais di teg dil bay tëj doomu jàmm te yow yaa leen mag, ba pare nga am doom aussi. Mais na la tooñ moom, peut-être loolu mooy domaine am, tooñ ko këli nga bàyyi ko mu am ci diplôme am. Mais yow yaa ngi ci sa liggéey, nekk ci nga am ci say diplôme, ku lay topp topp la. Boo daan live ñun dañ lay topp, teewul ñun Rox lañ bëgg ndax Pikine lañ dëkk. Mais boo daan live dañ lay topp, loo daan def ci sa page rek man aimé naa ko, te yenn saay daan naa la commenté. Mësuñu dugg ci histoire bi, mais lii moom trop c'est trop. Génn ci lii nga nekk, génn ci carrément, nekkoo ci dara. Da ngeen di gën di expliquer parce que xam ngeen ne sénégalais yi gëmuñu leen. Histoire bi ngeen teg leerul, baaxul, jubul, neexut a dégg et c'est pas vrai. Xale yu ndaw yu ndawaan yi sax boo leen ko tegalee premier jour bi ko Kaliphone tegee, moom sikk na bépp sikk, mais il est véridique. Commentaire u ci da doon def nii rek di def nii. Xam nga kañ la commenté? Bi proche Rox yu duggee ci lay soog a commenté.
Moom da cee war a taal sax ak révélation yi. Bu dee dëgg la kay, influenceur da cee war a taal.
Dina xeex nit ki ba ni mu gën a Mais ci ay fen du ci xuus.
Da cee war a wax. Ah.
Te boo leen déglee boobu ba tey.
Bu dee nee na nitu dëgg la.
Man booba laa ne lii c'est pas vrai.
Ma ne mu ngi ñuy dégg, bu dee nitu dëgg la te nee na dëgg lay xeex, lii na ci wax. Àdduna ngi koy déglu nag. Kali, bu dee nitu dëgg nga rek, waxal ci lii.
Tax ñu topp la xaalis wala dara, mais yow lii du sa cër. Xoolal ay royukaay yi nekk ci TikTok bi nga roy leen. Waaw, maa ngi tëj ba ci kanam.
Kay.
Laal yoon, laal yoon. Nee na dañ koy menacé, menacé la jël yóbbu. Waa moom xanaa doomu jàmbur yi mu jàpp di leen tëbb ak di leen noq si lii su demee da koy teg nga déglu leen.
Lii nii ku njëkk a traumatisé sa morom. Yow booy yóbbu, yóbbul say bos. Dañ laa menacé ki nekk ba Allemagne, yow mi jàpp ay doom di tëbb ak di nokkos nag naan jox leen ma jumbo be xorom bi. Recul waay, bu dee yaayu nen na nga dem naani ruy balaa sa mérite bi di yéeg. Tata na fi développé leen.
Nañ ko xamaat. Aujourd'hui ñu ngi lundi 11 heures. Awoush Kitty ci boppam moo toog ci live fam ne moom moo joué film bi, moo bind scénario bi, kon du def liggéeyam tey ba jël doomu jàmbur bi tëj lu ko kaso, kenn di ko ko yàqal. Ku ko yàqal mu toj sa cottu ndey. Yàlla nag moo ko weer mu wax, parce que démb ba tey mi ngi live. Yàlla moo ne ko nii dinaa la wax loo nga wax. Kon justice Sénégal bu foog ne da nga ñu def seen liggéey te Yàlla tax, te jëloo leen doomu jàmbur, doomu gor, ndeyam génn àdduna, baayam génn àdduna, mu nekk xale bu ndaw, tollu ci digg jeunesse sam, ngeen jël tëj ko, def ko mandat dépôt. Kon jël leen naaru Kajoor, jàpp doomu naaru bu góor bi, jàpp doomu naaru bu jigéen bi, jëli Awoush Kitty, jëli Jessica, jëli Nabou Dash, jëli Aboubacar Shakour bu doon saaga suñu yonent bi, bu doon saaga suñu Yàlla bi, bi nekk Europe, liggéeyul, xëyul, gontul, day dem si ay jigéen ñu koy takk muy sëy.
Waaw.
Ndax vie bëgg vie bu yomb. Moom lañu fay xaalis bu bari ndax amul fu mu dëkk, pour mu ñëw jàppale leen ci xeex bi. Moo tax Aboubacar di leen jàppale ci xeex bi. Kon justice Sénégal, ñu ñëpp ay sénégalais lañu. Ñun ñëpp bu ñu gisee loo xam ne jaaduwul, dinañ génn wax ko. Kon justice Sénégal, fu Awoush Kitty doon waxee, Rox dina ko jox ay avocatam. Borom xel ngeen, te xam naa ne ay papa ngeen, te xam naa ne ay yaay ngeen. Ngeen mën a libérer doomu jàmbur bi, mu mën a ñibbi si ay njabootam, ay fameem. Ngeen téye ñoo xam ne ñoom ngeen war a téye. Te Rox, boo génnee ci lii, àndal ak sa famille nga porter plainte Naaru, porter plainte Jessica, porter plainte Awoush Kitty, porter plainte Nabou Dash, porter plainte Aboubacar Shakour. Nit nag di nga wax ba làmb sama taat, nga ne bii du sama taat. Awoush Kitty wax na ba làmb taatam ne bii du sama bos. Kon justice Sénégal, luy leer leer na. Ñoom ci seen bopp, ñoom ñoo ñëw wax. Ñoo bind scénario bi, ñoo bind film bi, ndax xeex nañu ba sonn ci làmmiñ, saagante nañu ba sonn ci làmmiñ. Depuis 2020 ba tey, 2021 ba tey, ñoom ñi ngi xeex seen biir. Seen xeex bi musul sotti fenn, musuñoo am ndam. Comme musuñoo am ndam, Rox, sénégalais yaa ngi koy gën a bëgg. Plus ñi ngi xeex Rox, plus Yàlla di ko gën a ndamal. Moo tax ñu joué lii. Naaru nag dañ ko fay. Naaru dañ ko jox xaalis bu bari, dañ la ko laqal say fauteuil, dañ la ko laqal say rideau, ñu jëndal la ay matériel yu bees. Ndax naaru bu foog ne da ngeen ko fàtte, ku nekk ak loo ñëwee ci TikTok bi. Naaru ñaan xaalis la ñëwee ci TikTok bi. Naaru arnaqué nit ñi, lebal ma ma fay la, la ñëwee ci TikTok bi. Ñun ñi nekkoon fi démb xam nañu naaru. Jamonoy bañ koy laaj xaalisam di ko laay fal, delloo ma sama xaalis, du ma la delloo seen xaalis, ba ñu porté ko ci plainte ba police woo ko. Kon police boo leen demee, dossier naaru fu ñu koy fayee koo xaalis, dossier baa ngi foofu.
Ba ko am ba mu sekkee Ami Siise, ñu tëddante, mu ko doon fayeeku. Ami Siise yónnee ko 100 francs. Dossier boobu tamit mi ngi fi, boo leen ko tapé ci internet bi dina génn. Naaru du def dara si Yàlla naa dee. Naaru du def dara ci jërëjëf. Buggul ñu Rox. Loolu moom moo waral lii am. Tey ngeen dee de, na keneen ñëw décortiquer rek. Duñu saaga.
Jërëjëf, jërëjëf.
Décortiquer rek.
Maa ngi leen di nuyu, femme des avocats.
Jërëjëf. Ñëwal, Alicia, ñëwal, Afia, ñëwal.
D'accord, maa ngi leen di nuyu, Tata Rema mon amour. Maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, yéen ñi nekk ci live bi yëpp. D'abord di mastawu Rox. Mi woo naa ko, jotuma ko. Tata Rema sax laa mujj dégganteel. Su may wax sax sama xol bi day battre parce que tellement que dama nekk tamit jigéen bu yor doom comme moom, nekk Allemagne comme moom, xam jàmbaar ji mu doon, xam ñefe nu mu mettee fii. Li may njëkk a wax mooy ni que Yàlla rek setal na rakkam. Le fait que Yàlla setal rakkam mooy ni que nit ñi naan ay famem waru woon dugg, ñu nekk famem, ñàkk nekk famem, dañoo setal rakkam. Le fait que ñu prouvé ne kooku déjà moom sax dafay day jote sax ak Rox parce que laay fii loolu rek dañoo setal rakkam bi, maanaam ñoom ñoo waxaat ba setal rakk Rox. Mais ñun ñëpp en tant que jigéen, ñun ñëpp en tant que ay femme battante, bu suñu xool jugee rek, c'est parce que dañoo xam ne rek enough, dafa doy. Harcèlement bi metti na, mu wax ko ñàkk koo wax, vraiment metti na. Man damay toog, damay wàcc liggéey di seetaan xale bu jigéen boobu di ko laay fal chaque jour, bu mujj man sama fit bi danaan tëf, damay tiit tellement que parce que dama xam ne lii nekkatul soxor de, nekkul harcèlement de, déedéet, lii feebar la, maanaam daf obsession la. Ku am na ñoo xamante ne mënuñu ko comprendre, maanaam yenn obsession la, ki dafa obsédé wu ci moom parce que li muy waxee ci manière Roxy, li muy waxee ci live Roxy, man damay toog seetaan ko ba sama fit bi tëf lay def. Dama naan zubillahi mina seytaane rajim, lii moom doy na rek ci àddina. Man su ma amoon nit ku ma def nii, dama lay suur à vie. Yow foo jaar damay daw ba dee. Rox daa war a daw ba
Yéegal rek tëj sa micro, justice pour Gansri.
Xeetu harcèlement bi ba ma juddoo sama ndey ak sama baay.
Yéegal rek nga tëj sa micro.
Damay seetaan film sax, mais lu mel nii man musuma ko gis ci àddina. Dañ koy harceler ci liggéey kaam, ci léppam. Maanaam gis nga, boo leen nekkee Sénégal, ñun ñëpp ay Sénégalais, on est fier d'être Sénégalais, mais bu leen sous-estimer nit ki. Man damay gis sax ku dugal daraam naan xool leen li muy sol, liggéeyul loolu, dal leen. Nekkul ne nekk fii docteur yi solo ñu tout blanc, dañ koy harceler ba ci liggéeyam, di ko jéem a corriger. Liggéey bu muy wax sax du dëgg, mais li muy liggéey, li mu leen wax noonu, aide-soignante, elle est bien et belle, une aide-soignante. Ngeen bëgg ko, ngeen bañ ko, mu dagg seen xol, ñàkk dagg seen xol. Europe la ñu nekk, nekkuñu Sénégal. Fii mun c'est pas la peine ngay am bac sax pour def benn métier bi, parce que boo ñëwee fii dañ lay da ngay jàngaat, da ngay jàngaat à zéro. Fii nekkul ne docteur yi ñoo sol tout blanc, ñun dépassé nañ tout blanc. Man mii di wax ak yéen, maag Rox ñoo bokk même chose bu ñuy liggéey. Tataarement bi xam na li may wax. Rouge blanc la ñuy sol, tubéy yi blanc kese la ñuy sol. Li ci kaw, ça dépend ci hôpital bi ngay liggéey. Nekkul ne tout dañ koy harceler ba ci liggéeyam, day fen, liggéeyu lii, liggéeyu. Mais aide-soignant yi ñooy kan? Xanaa du da ngay jàng rek. Man mii fecc laa ñëwee Allemagne bi, fecckat laa woon, Adiouza laa doon feccal, ay ñoom Wally Seck di tourner ay clip. Ba ma ñëwee fii, dama xam ne fecc bi daw doxul, dama yor ay famille, damay daw dépense, ma jël fecc bi teg ko fële, ma dem jàngi, def formation, di liggéey. Da ngeen koy harceler partout. Bàyyi leen jàmbur, vraiment doy na. Kii dafa yor ay doom, lépp lépp ñu naan ko. Maa ngi gis ñuy dugg dugg naan ay waaw, lii day tax mu bàyyi TikTok bi. Bawul tey, bawul suba, bawul gannaaw suba. Lii ngeen bëgg pour mu toog bañ a live comme nii, ku nekk nag taal sa live di tijjeeku di wax. Yéen a ngi happy boo xoo seetaanee seen live yi, ñi ubbi seen ñaari tànk yi nag toog di live, parce que yéen pour yéen, parce que li ngeen bëgg rek mooy ni que Rox bu mu live fati ba yéen ngeen mën a nag xaabaabal ci internet bi. Bu dee du ñëw, Yàlla naa dee. Day noppali ko parce que instant mënul nekk ci TikTok bi di ambiance, parce que rakam nekkul ci jàmm. Déjà même bu ko defee sax, nit ñi dañ koy sikkal, mais day ñëw par la force. Barki Serigne Touba, day ñëwaat. Bàyyiwul TikTok bi tey, bàyyiwul ko suba, bàyyiwul ko ginnaaw suba. Moomu leen TikTok bi. Lii du harcelé de, lii feebar la. Yow mi koy live fal chaque jour noonu, tiitaloo ko de. Yow da nga feebar psychologique. Sa waa kër dañ la war a yóbbu ci psychiatrie yi ñu fajaat la. Barki Serigne Touba, wéroo. Li ngay def nii du caagin ay damay décortiquer koo topp fii. Bu doon Europe nga nekk, dañ lay yóbbu ci hôpitalu dof yi, di la xëy di la jox garab suba, midi, ngoon, parce que wéroo. Ngay topp nit ki bu live fee, ngay xool nu muy waxee, nu muy bindee, di enregistrer ay live am. Yow wéroo psychologiquement. Barki nabi, li may wax nii du caaxaan de, waxuma ko pour Rox tax de. Man dama topp di la seetaan ba xam ne yow mii wéroo, da nga war a dem psychiatrie ñu faj la. Te rakk jàmbur bi nga tëj nii, yow pour yow Yàlla amul. Si Yàlla am na.
Te Yàlla da ko ciy génnee. Mais harcèlement bi doy na, bàyyi leen jàmbur. Vraiment, buggoo leen ko, amul problème, c'est pas forcé que ñëpp bëgg ñëpp, mais dem leen ngeen nekk seen bopp. Man mënuma comprendre góor la nga nekk Europe bii sax toog di live, kii liggéeyul lii, kii lii lay liggéey, xool leen toneem bi, Shein la ko jënd. Yooyu yëpp ñun dañ koy seetaan. Ñun ñu toog fii du nekkuñu ay nit yi nekk ci TikTok bi. Man live fa mës a dugg à part moom Rox Tatarema ak tey jii ma dugg avocat des femmes. Dem ba tey maa ngi bëgg a dugg ci live yi, damay bëgg a dugg mais damay bañ a wax lu ëpp, parce que soo toppee sa xol da ngay wax ba wax lu ëpp. Lim leen di wax noonu, loolu mooy métier am, loolu lay def, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko, aide-soignante la. Seen xol yi dagg, seen xol yi nëb, moom lay liggéey. Soxlawul bac, soxlawul dara, da ngay ñëw fi nga jàngi pour defi ko. Seen rouge blanc yooyu Sénégal la yem, docteur yi sol tout blanc, foo leen romb taasu deret topp leen. Sénégal la yem. Fii lu la neex ngay sol, ça dépend ci couleur bu hôpital bi am, ça dépend ci seen collègue yi li ñuy sol. Bàyyi leen jàmbur. Vraiment doy na. Ngeen baal ma nag su ma waxee li ma war tax, waaye sama xolu jigéen rek moo fees, te damaa xamante ne rek lii ma gis nii ci TikTok bi instant yi ci Rox, barki Seydina Mohamed, man maa leen ko wax, man sama gis-gis, man Sagna, lii du nekk ay da koo bañ kese de. Ah ah, kii wérul.
Kii wérul, obsédé, mais
Barki Yàlla dafa obsédé. Yéen a ngi kii dafa Obsédé de, dafa
ñun ñoo am seen garab. Buñ téegalee seen ndey dinañ fatu ji waat. Lii yàgg nañ koo def, du tey rek.
Mimi, barki Yàlla, kii dafa obsédé wu lii.
Dinañ delluwaat, dinañ fatu ji waat.
Mimi, Mimi, wax ko ay ba, wax leen ko ay bal.
Ci boppam bi lii ci
Te teppi leen seram ndeyam ba muy laax di jaay.
Photo nit di enregistré photo nit.
Dinañ tey jël seen ndey ba ngeen di laax di jaay. Yéen du ngeen sax ay cagal.
Bi rek bu ko rayul du am jàmm, mais kii nag doo ko rey, doo ko lekk.
Dinañ
Xase yaay booy ñooy wax de, kii doo ko rey.
Waa gën a
Doo jot ci moom te déggoo ma de, yow munoo tax mu génn TikTok bi, bàyyi leen jigéen.
Doomu saram ndeyam yi ngeen doon.
Ba ngeen commencé di laaj di xaabaabal, bawul tey, bawul suba, bawul gën a day noppali ko, toppatoo rakkam, ñëwaat ci live bi par la force day live. Mais quand même doy na waay, ah.
Waaw,
baal leen ma nag, maa ngi jéggalu bu wér.
Non, yow wax nga lépp, merci beaucoup. Témoignage bi rafet na, macha Allah.
Wax nga lépp.
Ñii suuf ne doo fi ñëw wax wala leneen.
Ñii ñun xamante nañ ak
am na ko bind lu am important, mu ne Jessica le 11 novembre mu ngi woon Sénégal, te cas bi le 18 novembre lañ ko tëgg.
Loolu léegi wax na ko, nee na moom ñoom ñaar ñoo ko tëgg.
Léegi xaaral, maanaam fi mu doon dëbbee xale yi, xam nga loolu yàggul. Maanaam moom dafa bëgg a wax ne moom dafa traumatisé, moo tax mu doon dëbb. Non, traumatisé woo, parce que ba ngay dëbb dalaa neexoon. Traumatisé woo, da nga doon dëbb mu di la neex. Dafa live, nga live di dëbb. Boobu coow amagut woon. Waaw, boobu coow amagut woon. Dëbb bi nga doon dëbb doomu jàmbur yi yàggut woon. Léegi xaar leen, déglu leen waat leen fii, déglu waat leen. Sénégalais yi, 1 million, 1 K personnes yi, déglu leen Awoush Kitty lu mu wax ci suuf. La répétition est pédagogique.
Wuy ma, balaa may dee ñu naan Gagne Siri ku baax la. Gagne Siri bu baaxee na ko jaay procureur bi. Bu baaxee na ko jaay. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor. Aboubacar, xaaral rek. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor, te ku ci dugg dinañ toj sa lëfal ndey.
Dégg ngeen, dañ ko togg ba mu ñor.
Ba mu ñor, ku ci dugg yow jàmm ci sa àdduna.
Dañ ko togg Ñoom dañ ko togg ba mu ñor la ñu wax.
At this time Dañoo yore lot of fucking money, ñoo téye fépp.
Bu ñu pare bu yàgg.
Dégg ngeen, dégg ngeen.
Dañuy sonal waa Sénégal ba pare doog a egg si yow. Yow traumatisé guñu la. Lépp lu ñu lay defal dañuy teg preuve yi ci kaw table bi.
Yéen a ngi dégg, lépp lu ñu lay defal, lépp lu ñu lay defal. Xam nga lii lay naan waxkat dina làmb taatam ba ne bii du sama taat, taatu keneen la. Mais non, bruit bi lii live la woon, ñu tegoon ko sama live di ko déglu, ñu enregistré ko. Noonu la demee, maanaam nekkul live am direct la pour voix yi ngeen di dégg pour naan non noppi leen, ay fay leen seen micro. Maanaam live bi sama live la woon, ñu teg live am di déglu live am, si lañ ko enregistré. Déglu leen lu mu wax bu baax. Xaaral ma delluwaat.
Barki Sëriñ Bamba.
Ba pare fi mu naan bàyyi leen xel bu baax, xam nga ay xel ngeen yor, nekkoo leen ay dof. Déglu leen bu baax fi mu ne instant bii laara fucking money lañ yor, lu ñu bëgg a def dañ koy def, ñoo tee réew mi. Kon ñoom dañoo bëgg a wax ñoom si seen wax moom Awoush Kitty que ñoom dañoo fay policiers yi pour tëj doomu jàmbur. Moom sosal na policiers yi dèjà, maanaam laara fucking money, maanaam yow tëj doomu jàmbur la moo ci indi laara fucking money ak yéen a tee réew mi ak xaalis yéen a ko yor. Déglu leen bu baax, dootoo leen ko defati de. Yi fii duul duuli fii lay tere, dinañ leen topp ni dëju deewu Aziz Dabala bi.
Déglu leen bu baax.
Wuy ma, balaa may dee ñu naan Gagne Siri ku baax la. Gagne Siri bu baaxee na ko jaay procureur bi. Bu baaxee na ko jaay. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor. Aboubacar, xaaral rek. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor te ku ci dugg dinañ toj sa lëfal ndey.
Dégg ngeen, dañ ko togg ba mu ñor. Vraiment, dégg nga lu ñu wax.
Moo leen ko wax.
Yéen a ngi dégg, dañ ko togg ba mu ñor.
Ba mu ñor.
Enregistré leen.
Dugg yow ci sa àdduna.
Dañ ko togg Ñoom dañ ko togg ba mu ñor la ñu wax.
At this time Dañoo yore laa de fucking money, ñoo téye fépp.
Bu ñu pare bu yàgg la. Dégg ngeen, dégg ngeen.
Dañuy sonal waa Sénégal Si yow traumatisé guñu la.
Yéen a ngi dégg. Ñu ngi dégg, dagg leen foofu.
Lépp lu ñu lay defal dañuy teg preuve yi ci kaw table bi. Barki Sëriñ Babacar Sy, amul lenn loo xamante ne dinañ la ko fenal te lu ñu teg ci bëtu Sénégalais yi dinañ àtte. Ñoom tooguñu fi di victimiser wu.
Moom mi ngi tuur xoolal.
Weer na boppam, weer na boppam ba pare.
Ay waay, saaga taalibe sëñ Babacar Sy ngeen di teg nii. Khady Diouf, bu leen ko def nii tamit. Ah.
Non, bu ma dagg Aboubacar, may ma, bu ma dagg, s'il te plaît. Li may wax daf maa ñor. Ma ne instant bi gis nga Gagne Siri fi mu nekk na le.
Fii nii dafa am ku ko bind, te gars yi ñoo ko bind ci commentaire yi ne ko gars yaa ngi enregistré live bi, xamal looy wax. Léegi seetlu, xool leen fii nu mu changé waatee version bi, déglu leen bu baax.
Jomaay sax moo ko fa génnee. Réew mi jub, jubal ak jubanti lañ fa woote. Justice dafa indépendant. 2025 bi kenn du ci dara. Jamono ji bu dee xaalis yor nañ ko, bu dee jàng def nañ ko, intelligente def nañ ko. Lii dañu ko togg ba mu ñor, teg suñuy preuve ci kaw table bi. Gis nga Rox dafa mën a dund. Gis nga bu ñu amul woon ay preuve di toog ci kaw live am di yónni ay nit ñu koy cukku muy wax, parce que ñun xam nañ ne ñu ngi doon préparé yónni Gagne Siri kër naaw, moo tax ñu ko doon cukku pour mu wax.
Xaale ma ñëw, maanaam ñoom dañoo nekk ci live Rox. Rox bu comme tey jii muy wax, comme par exemple man damay jël sama exemple, comme man exemple.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, mama naa alma.
Ne Bind leen alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla baax na. Ah, Yàlla baax na.
Rox, waaw, Rox sël.
Dinaa yónni sama rakk, dana la fekk fa dana la.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Léegi ñoom danaa yónni sama rakk ñuus la ba nga duul bi dañuy dagg, maanaam ñoom dañuy toog ci live bi di déglu yow mama naa Allemagne, ñu dagg mama naa Allemagne daan ne dinaa yónni sama rakk dina la ñuus ba nga duul. Léegi ñoom li nga xamante ne moo lay
Yow xaw ma jëkkëru naaru bi, xaw ma Lamine Ka bi, xaw ma yaa yow yaa gën a ñàkk fayda kuy ñàkk fayda ci internet bi. Yow moom su may toj sa cottu nday di ba dinaa daqaar sa nday ba ngay laaf di jaay. Man dinaa la woon ne xoolal.
Dinaa toj sa cot.
Dégg naa international, man dinaa la woon ne man belge laa. Dinaa téegal sa ndey ba ngay laax di jaay. Xaw ma Lamine Kebe, xaw ma góor yaay may ma ñeex. Dinaa teppi sa data ndey ba ngay laax di jaay. Yow Lamine Kebe, yow dama lay traumatiser. Dinaa teppi seen data ndey. Man porté man moom ba damaa bëgg ngeen plainte ma man. Waaw, man damaa bëgg nga plainte ma. Maa ngi ñëw léegi rëkkal la, ubbi sa dëjëw ndey. Dégg gis nga affaire xale jigéen yi ñu nekk ni yëpp, yow ci nga nekk, yaa ngi ci, yaa nekk ci ginnaaw. Yow Lamine Kebe, yow laay ñëw récupérer, teppi sa dëjëw ndey léegi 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 léegi, tout de suite. Xaaral ba ma sangu ba pare, doomu saram ndeyam bi. Maa ngi ñëw ci yow, ñaan teppi sa data ndey ba ngay laax di jaay.
Yéen a ko dégg, ñoom li ñu wax lépp. Ñu daal di delluwaat ba tey rek, la répétition est pédagogique. Dégluwaat la yéen ñiy soog a ñëwaat.
Dinaa sulli sa bàmmeelu yaay, téegal sa ndey ba ngay laax di jaay. Coow nga bëgg di nga ko di nga doyal sëkk, di nga saf sàpp ci internet bi.
Balaa may dee ñu naan Gagne Siri ku baax la. Gagne Siri bu baaxee na ko jaay procureur bi.
Mu toj sa cottu ndey bi. Góor jigéen bi, doo góor jigéen nga. Doo mu teppi saram ndeyam bi. Ana mu sax.
Aboubacar, xaaral rek. Gis nga lii dañu ko togg ba mu ñor te ku ci dugg dinañ toj sa lëfal ndey.
Dégg ngeen, dañ ko togg ba mu ñor. Vraiment, dégg nga lu ñu wax.
Moo leen ko wax.
Yéen a ngi dégg, dañ ko togg ba mu ñor.
Ba mu ñor.
Enregistré leen.
Dugg.
Pape.
Kenn mënu ci dara jamono ji bu dee xaalis.
Jooy ba dagg. Ana Thiam Demba.
Intelligente def nañ ko, intelligente def nañ ko. Lii dañu ko togg ba mu ñor, teg suñuy preuve ci kaw table bi. Gis nga Rox dafa mën a duul. Gis nga bu ñu amul woon ay preuve di toog ci kaw laay fa di yónni ay nit ñu koy tudd muy wax, parce que ñun xam nañ ne mi ngi doon.
Sama gars yi, ci kanam, may leen ma tuuti ma ñëw. Dafa am xale bu góor bu ma war a teppi data ndayam léegi tout de suite. Yow papa naa bandiraɓe salmini mon fof 44 ans du ma waxe yow nawlaw ma la. Waaw, tagal sa cottu nday fële ci kanam. Ak kan nu mu tuddati, Momar Ndiaye Salvini.
Allemagne ak Dakar rek, Dakar ak Belgique.
Dara duma raw.
Allemagne ak Dakar rek, Dakar ak Belgique.
Dara duma raw.
Ay waay, kii feebar na. Dama la bëgg ndekk bëggoo. Xaaral ma abale si yow, yow laa bëgg.
Waaw, baax na, nañ
Looy loo xale bi. Yoo chocokin.